Baay As Barama yaa ñu doy ci diini, fu ñu mënta tolloo di la bëggal kamal nga. Baay As Barama yaa ñu doy ci diini, fu ñu mënta tolloo di la bëggal kamal nga. Borom mu am mu am, borom du am du am, waaw, fu ñu mënta tolloo di la bëggal kamal nga. Baay As Barama li nga liggéey ci diini ak ci mboolem Europe, waaw, Afrique, Sénégal yi. Baay As Barama borom mu am mu am, waaw waaw, borom du am du am, di la bëgg kamal nga. Am nga ñaanu waay jur.
Olof dani kenn du fobeere bu borom bi taw, waxin la, déggin la laaj. Moo tax cheikh bi gëjoon a génn, ngeen gëjoon koo gis. Ngeen seetlu ni heure bu génnee révélation wa tax, heure bu génnee mbir mu bees xew, waaye heure bu génnee dañuy vaar. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, melokaan wu yees. Ah, li ko waral mooy sëñ bi dafa toogoon ne tekk ci ruqam, bëri woon ñu doon ñaanal, alhamdulilah, résultat am na. Dugal na loxoom ci làmb gu siiw gu askan wi doon bàyyi xel, mu am ndam. Taxul mu génn bàkku, taxul mu génn fëgg dënn, waaye dafa am engagement yu mu joxe ci làmb jeneen juy ñëw, te dina ci wax ay révélation yu doy waar. Sëñ bi, dama ne ko ndax ci Balla Gaye digganteem ak Siteu nga joxe engagement ba fas yéene ci def révélation, ndax ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni moom mooy Franc nga joxe engagement ba nar cee def révélation, wala sax sëñ bi diggante Ada Fass Liss Ndiago la war a def révélation. Ñetti làmb yépp na muy demee lay waxee. Tey leneen dina xew ci biir émission bi, ndax c'est en direct ci diggante le président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dama ko koy defloo tey. Layu bi la tiimoon keroog bi mu leen di wax ni Sa Thiès gis naa ñu yëkkati loxoom. Layu bi la tiimoon keroog bi muy wax ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine, waaye layu bii la tiimoon keroog bi muy wax ni Sénégal dana fi indi Coupe d'Afrique bi. Layu bii lay tiimaat tey wax ñu ci réew mi lu ñu mësta teg bët, waaye sax luñ dul weddi. Mbokk yi, Cheikh As Barham borom lijaaba, borom Yàlla na borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla borom alamin, dafa génn ak melokaan bu bees. Gis ngeen kaala gi, gis ngeen der bi, gis ngeen siyaada bi, waaye gis ngeen caq yi, gis ngeen njalabaan yi, sëñ bi, gis ngeen ñetti kaan yi ba ñeenti kaan yi mu génne. Dafa am lu waral nag tum tey mu génn. Dafa am gàllaaj gu bees gu mu testé ba mu gis ni résultat am na, mu fas yéene ko may mbokki internet yi. Balaa boobu dañ koy bàyyi borom lijaaba, balaa boobu dañ koy bàyyi borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla borom alamin, borom réew mi ak bitim réew, borom Sénégal, borom asrar, Cheikh As Barham mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulillahi wahidi lazi lam yalit walam yuulat walam yakkulahu kufaan ahad. Ama bat, asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu, jërëjëfati Cheikh Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu, hatmil wilayatu muhammadiya. Cheikh Ahmada Tidiane Chérif bi nga xam ne moom la maamam jox sirlu at mbootu salaatul fatihi, tasaare ko ci àddina ba ñun ñëpp ñu jëm si Yàlla, ñu Yàlla fayal Cheikh.
Amiin ya rabbal alamin.
Ba mu fa jógee gërëm Cheikh Ahmada Tidiane Chérif bi nga xam ne mooy xatmil wilaayatu, maa ngay gërëm kër sëriñu waa Sénégal yëpp.
Dëgg la.
Ba ma jógee ko ci Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, jug dugg naa biir Touba, nuyu xalifa ba, ñaanal ko Yàlla wër at wërle.
Amiin ya rabbal.
Kattan ak mission Sëriñ Touba bi mu yeggale ko ci tey ba kanam, Yàlla may ko ay téeméeru téeméer at yoo xam ne du jeex sans ordonnance. Ma jógee fa dem biir Thiénaba, nuyu waa Thiénaba, ñaanal leen Yàlla seen xalifa, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Njaasaan xalifa ba Omarien, xalifa ba Tiwaawoon, xalifa ba Ñeseen, ba ci waa jàngu bi. Yàlla mi nga xam ne moo leen fi teg, moom mi nga xam ne mooy aji nekk gi, mu nekkoon fi ba fi dara newul.
Waaw.
Dem tuur diir bu yàgg, mu bëgg ñu xam ko, mu amal ab mbindeef, mbindeef boobu di yonent bi, yonent Yàlla Muhammad boobu nga xam ne ñun ñëpp Sénégal moom la ñuy nooyee, Seydina Muhammad. Yàlla ñu Yàlla fayal yonent bi nga xam ne moom la Yàlla joxoñ na ko yow la. Ci Kuntu kënzam la wax. Kuntu kënzam la fa xaraf. Man maa nekkoon si benn kënz. Man Yàlla ma bëgg ñu xam ma amal ab mbindeef. Mbindeef boobu kan la? Mooy yow yonent Yàlla Yonent yow mii ci lañ may xam man Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon lépp Yàlla jox na ko Seydina Muhammad. Seydina Muhammad tracé ko jëmmam ji di miim adam dellu miim del bopp bi, ñaari loxo yi, biir bi, miim bi, ñaari tànk yi, del gi muy Muhammad. Ku dox sëpp dox nga ci yonent, ku wax wax nga ci yonent bi, ku jëf jëf nga ci yonent bi, képp ku noy sa yaa ngi noy ci yonent bi, képp ku lekk yaa ngi lekk ci yonent bi. Yonent boobu nag moom laa jël séddale ko waa Sénégal. Rabbana atina fi dunya hasanatan. Naaju démb du wol fotob tey de la.
Déedéet, mënta ne.
Naajab tey rek mooy wol fotob tey. Wala yuy maas fekk nit ñi jamono mooy yor sir sa la yonent Yàlla Muhammad, di sa jëmm, di sama jëmm, di jëmm may Yàlla tàbbi ci yonent boobu wala yonent boobu mission bi dox. Nit kooku tey doxal mission bi. As Barhama yegg si na. Naaju tey daal mooy wol fot tey. Yàlla na Yàlla may Yàlla. Yàlla na Yàlla may Yàlla. Yàlla na Yàlla may tàlla. Jërëjëf.
Naaju tey mooy waral fóotum tey, waaye vaar bi dama koy booleeg tey appel. Sëñ bi, li tax vaar bi ma koy booleeg appel, olof dafay waral ne werante xuuxaan tekki tubéy, waaye bët lu mu gis du ko weddi. Sëñ bi, teraangay àdduna bët.
Dëgg la.
Appel bi mënta ñàkk ñu dugal ko. Ndax kilifa la ci réew mi, xam nañu ko, nañ koy bàyyi xel. Ñi ngi bàyyi xel kàddoom. Faw ñu dugal ko ci appel bi, mu wax teraanga gi nga séq ak moom, fa nga dugal sa loxo ak fa ngeen xamante ak la ngeen jëflante. Ba tey mu ni force daal faw mu dugal loxoom ci suñu émission tey bi di appel boo xamante ni en direct lay doon. Ah, appel baa ngi noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, maaleykum salaam, Cheikh bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal.
Ah, macha Allah.
Ñu ngi lay bàyyi nga nuyu waa Sénégal nag.
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulillah.
Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Allô Sénégal aussi. Di leen ziar bu wér wér wér. Di leen wax ni seen liggéey rafet na lool.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Ñu ngi leen di suivre partout, macha Allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Jaajëf.
Est-ce que mën nga ñoo dikkal sa digganteeg cheikh bi, fa ngeen xamanteeg la ngeen jëflante ba tey appel mën a am ci suñu émission tey?
Ah, Cheikh As Barham. Macha Allah, tudd nga jëmm ju sell. Tudd nga jëmm ju sell, tudd nga ku am Pastef. Ku am xam-xam. Macha Allah. Cheikh As Barham, su may wax ci moom du ma pare li may wax sama gars yi chaque jour. Donte kilifa bu mag laa ci réew mi.
Dëgg la.
Moo tax tur bi sax dama koy leb.
Dëgg la, lebal nañ la ko.
Waaw, waaye kooku Sénégal xamaguñ ko. Te balaa ñu koy xam ndeysaan mu yéex. Te su ma sañoon ñëpp xam ko nag.
Waaw.
Nit la koo xamante ni nii tey dafay dimbali nit ñi ci lu bari. Ci loo xamante ni nii tey bon mënoon na ko sax bañ a fekk.
Waaw, ndeysaan.
Wax fa dëgg Yàlla.
Est-ce que mën nga ñoo wax sa diggante ak moom ci li ngeen jëflante?
Te yàggul si combat bi.
Lu bari.
Allo.
Allo, waaw, réseau bi la.
Réseau bi la.
Dama laaloon kii bi, waaw. Waaw, kooku day dimbali nañ ma ci lu bare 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 bari.
Ndeysaan.
Te mu jooju daf ma dimbali ci lu bari. Su may wax ci li ma dimbali sax du ma pare. Waaw, nit la koo xamante ni nii du xeebul nit. Gis nga, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Peut-être Sénégal ñëpp a ngi may dégg. Gis nga ci wàllu làmb yi, mbër yi.
Waaw.
Billahi wallahi tallahi. Ba fan yële ma jox la ci exemple, dafa am benn combat Sa Thiès bi passé, mën naa tudd tur loolu.
Waaw.
Sa Thiès bii nii passé nii. Dañu toog ba combat bi, ba avant dernier combat bi.
Jouru làmb ji.
Ju ci jour bi.
Waaw.
Fekk waa kër Sa Thiès yi ñu ngi koy woo ba sonn, mënuñu ko jot. Am na benn frère Aziz Ndiaye bu ko woo ba sonn. Mënu koo jot, boobu la fekkoon mu jàpp. Mais man ak cër bi ma jox ak ni mu mel ci man. Ñu woo ma téléphone ñoom seen bopp. Am na ku ma ci woo ci ñoom. Ñu am lu ñu waxante. Mu ne ma: dimbali ñu ci Cheikh As Barham ñu jot ko. Billaahi wala tallaahi. Ma woo cheikh bi, cheikh bi wuy ma. Mu ne ma: ah, lu ci mënti am, xaaral ma xoolal la léegi wax la.
Waaw.
Yàlla ma tiim. Ay 10 15 minutes mu woowaat ma téléphone.
Ne ma yow de yaay tax ma jàpp ci, mais combat bu lëndëm a ngi nii. Billaahi wallaahi tallaahi. Ma ñaan ko njekk ñu am ci lu ñu waxtaan man ak moom. Ci saase mu jóg am yu mu def pare ne ma jeex na, combat bi sotti na.
Deux jël.
Billaahi wallaahi tallaahi. Billaahi wallaahi tallaahi.
Deux jël yëpp la la.
Mu ni la ñaari jël.
Nii la ma ko waxee ne ma premier chute bi nag bu leen tiit, day am chute waaye day am day njëkk am chute. Mais day am jël bu leer ni midi. Jugal nga dem jibile, nii la ma ko waxee, jugal nga dem jibile ji. Moo tax chute bi dafa am, moom laa njëkk a woo. Billaahi wallaahi.
Allahu akbar.
Ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey mën naa ne ci sama liggéey.
Waaw.
Mën naa ne bu ma demee ba ñu bëree bëree bëri xam ma ci. Moom moo tax.
Ndeysaan.
Ci samay liggéey, sama kër, sama lépp. Te boole naa ko ay nit mu jëflante ak ñoom. Mais ku ci jëflante ak moom balaa semaine rek laa la may. Nga woowaat ma dama ki ma booleel kii mooy kan.
Waaw.
Mën naa la ci li ma la mën a tënkal daal mooy.
Mooy.
Jëmm ju sell la ngi noonu.
Dëgg la.
Jëmm ju gëm Yàlla. Ku am xam-xam. Kuy toog suñu borom am lu mu ko dénk lu bëri. Damay waxee ci rajo.
Waaw.
Te kuy loo ciy wax rek na nga ko xam. Te li may wax dama ko xam bu baax. Ku ci jëflanteeg moom doo ko rëccu.
Dëgg la.
Ku jëflanteeg moom doo ko rëccu. Du dama koy promouvoiral.
Déedéet, am na promotion ba pare ndeysaan.
Daf ma wan ma gis. Daf ma wan ma gis. Mu wan ay nit sama kanam ñuy gis.
Ndeysaan, jërëjëf.
Li ma leen mën a seedeel daal mooy Sénégal nañu xool, nañ ko jox bopp. Jox ko li mu moom.
Macha Allah.
Parce que nit la koo xamante ni nii kii dafa bokk ci ñi ñu war a téye Sénégal, ki ñu war a téye. Damay toog ak moom mu jékki-jékki ne ma ah fan yii de lii ak lii ak lii dina xew. Wala comme ni mu koy defee ci télé, man daf may wax lu gën a leer.
Waaw, xam nañ.
Boo toogee 5 fan gis mu xew, boo ko wooyee mu ree. Parce que xamul lu tax.
Waaw.
Parce que suñu borom moo ko may.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Waaw, di la wax na daal. Sëriñ bi maa ngi koy ziar bu wér wér wér. Di ko ndokkeel, di ko wax ne que ah ñun de bëgg nañ, kontaan nañ.
Kontaan nañu bu baax ñu nit.
Bi ma ko xamee daal soxlaatuma kenn.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, jëflante tubaab kenn ci moom laa yem. Kon boog di leen wax ni Sénégal daal nañ ko gën a téye. Waaw, di ñaan, di ko ñaanal fan bu gudd, di ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Amiin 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 amiin.
Waaw, Yàlla defal ko mbooloo mi jullit Tur bi nag damay jégalu ñëpp, tur bi dama koy leb.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Waaye ndeysaan. Leb na, lebal nañ la ko, xam nañ loolu moo gën sax.
Waaw kay waaye.
Moo gën, moo gën.
Mais daal di leen wax ni. Mi ngi noonu daal.
Mi ngi noonu.
Cheikh As Barham, Cheikh As Barham ñëpp la.
Cheikh As Barham àdduna la.
Àdduna la.
Mi ngi noonu.
Ci li muy jëf, ma wax la li muy jëflanteel ci hors pays.
Waaw.
Fuuf li muy jëflanteel.
Xam nañu ko, xam nañu loolu, xam nañu loolu. Waaw waaw.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Nit ku baax a ngi noonu. Nit ku am diine, am taalibe.
Wallaahi.
Am pas-pas. Waaw, kon donc di leen wax ni daal mi ngi noonu daal, as Cheikh As Barham maa ngi noonu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di remercier bu wér a wér.
Jërëjëf. Ñàkk ki ñaan mooy waral yenn yi, moo tax nga mën a dugg doon kilifa. Yor ay employé, yor ay entreprise, yor leneen ak leneen di ci ne. Waaye tey 5 minutes wala 10 minutes bi ñu accordel, ah oyof a tax nga mën koo def. Mais cheikh bi, sa diggante ak moom dañ lay laaj nga tënkal ñu ci une minute rek ñu daal di avancer.
Yàlla moo wax ci Alxuraan ne lépp lu am rek, man Yàlla, man maa ko dogal. Kulu yawmin xoo fii sax nin suñ borom Yàlla Lamine, sama yaram sax mu ngi daw quoi. Parce que vraiment Lamine, damay toog ba mu yàgg ma toog gis li ma Yàlla may quoi ak li ma Yàlla defal. Ma gërëmee ko samay waajur ba pare nag. Santaat Yàlla ci ay bu ma doonu doon taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Dinaa rus.
Allah.
Lamine, mu doon toon taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, dinaa rus trop. Parce que kooku mbiram du jaas, mbiram du fat ginnaaw, te kooku moo ne woon xaddama yaqaataani ala raxbatin kullu waliyun lillahi. Wax jooju tey képp kuy xool ci Cheikh Boo gisee As Brahma te mu gën cee tuut ci taalibeem, war nga xam ne Cheikh du moromu mbindeef buy dox ci ko suuf.
Mukk. Mukk.
Te Cheikh dama ko bëgg bëggeel koo xam ne defal naa ko lépp, tuddee naa ko doom, defal naa ko lépp. Cheikh lim ma téye sax moo ëpp lu ma téye Cheikh. Est-ce que xam dama koy gis?
Allahu akbar, Cheikhuna Tidiane.
Wallahi lu raar.
Radiyallahu
Si télé laa toll di wax, damay gis Cheikh man. Loolu jaxaratan laa wax. Lu yéeme laa lay expliquer la.
Wallahi.
Kon nag Lamine, man daal maa ngi sant Yàlla, amatuma lu may prouver lu dul di wax nit ñi nañ ma ñaanal Yàlla. Yàlla na ma Yàlla def, Yàlla ma gis sama bopp.
Mukk.
Ci may gi ma Yàlla may. Kilifa gii bëri na ay milliers de kilifa yoo xam ne, Lamine, est-ce que xam nga damay defalal nit teraanga sax, mu am bànneex wala benn bégte, fàtte dem ba amaat problème, dowaat ñëw. Mu ma sang ba mu set, dugalaat sama kër, raggaat ba mu sotti. Moo tax benn bés dafa wax sama benn taale ma joxoon ijaasa, ndeysaan, ma samp ko, jox ko bagage mbóot, parce que sama liggéey mayetuma ma mën a jiite mbooloo. Mu jël mbooloo mu ne ci kër gi yëpp jox. Chaque jour ñuy may soxla ci jotaay boobu, maa ngi joxe benn exemple ci taalibe Baay yi, nañ ma ji jéggal ci côté boobu, sama jot ma bëreetul. Képp ku ma bëgg a gis rek, man gis Ibrahim. Ibrahim mu ngi dekk Gueule Tapée. Sama taalibe wax maa ko samp. Yàlla dafa dogal ma dem fa, waxtaan fa, gis fa karaama, parce que guddi gi ma fanaane kër Ibrahim, ci la ma Cheikh Ahmada Tidiane Chérif ganesee foofu. Ne ma gis naa sa ñàkk jot, gis naa sa dayo ci réew mi, gis naa sa ëdëb, sa yar, gis naa sa lépp, waaye aas xamal ne jàpp naa la. Ci tel laay wax de. Ne ma ñëwul ñu ànd, ma jox la beneen secret boo amul. Ma ne ko Cheikh, li nga ma jox lépp. Mu ànd ak man ci benn hélico. Hélico bi amul kaw nii.
Waaw.
Mu yéeg ci kanam di bind ay aaya alxuraan, di ko bind di ma jox may seex. Lu yéeme laa la expliqué. Avion di yéeg ba ci asamaan, mu ne ma bii mooy aadama nu yonent Yàlla Muhammad rañaanoon. Mu naan ma bii mooy aadama, bii mooy ko sox raja, bii mooy Yusufa, bii mooy Idrissa, bii mooy Aarona, bii mooy Moussa. Fii laay tàqale kook yow, naawal nga dem, man naaw dugg si yeneen kii, ay yeneen pays Yàlla.
La ilaha illallah.
Lamine, foofu la yeewoo ci kaw kii bi si saa si ma Ibrahima til ko, Ibrahima di jooy jooy métti na ma ba sëriñ bi, est-ce que sénégalais yi xam nañ la? Man xale bu ndaw, amaguma 30 ans, nga samp ma, mbooloo yëpp ak ma topp te sëriñ bi xam naa prise bi nga yor. Moo Lamine sax prise la yor. Damay roof di rocc.
La ilaha.
Sëñ Mansour Si moo ko fi yoroon. Yàlla def na prise ba daanu si na samay loxo. Gis nga mbóot at sacré at may du dëñ di dox ci zamaan bii di naasu ba pëncëb Yàlla. Lu ko waral mooy képp ku ko yor, boo utoo rek am ko la remplacer. Son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo fa remplacé président Macky Sall. Mbootu Yàlla noonu la mel. Prise ba jóg na si sëñ Mansour Sy, ñëw na si sa As Brahma. Prise boobu nag laa njëkk a defal kilifa gi too oote. Kenn xamu ko ci réew mi, ma defal ko ko, defal ko soxnaam. Tey jii lu ñuy dugg ci Sénégal boole leen ci, te noonu laa leen ko waxee woon.
Moom ak soxnaam.
Ba ma leen di xam, amuñ sax pono oto de.
Waaw.
Mais nit bu yaroo tey dal jëflanteeg man ci ëdëb, ma jëriñ ko. Nit bu xamadee am rewaande, gëmoo loo gis doo ko gis. Nga ku ne waa ji bu ñëwee nga ne waa ji du kii, waa ji na la romb te doo gis. Te Yàlla miy mayee dafay nekk ba tey jógewu fi. Yonti Yàlla Muhammad 600 et quelque, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif 1700, Cheikh Ahmad Bamba 1800, 1900, Cheikh Ibrahima 1900, Cheikh As Brahma 2000. Lamine, Yàlla mooy doxalee noonu mbiram. Il faut nit ñi ñuy gëm ne Yàlla li mu yor du ko jox xar yi, du ko jox mala yi, nit ñi la koy jox. Te nit ñi mu koy jox, xoolal diggante yi ma la wax, 600 ba 2020, l'an 2000 bii ñu jëm ba 2025, may yi ba tey mu ngi sotteeku. Li tax nit ñi gëm yonent Yàlla Muhammad te muy dëgg, ndax ñu gëm Insa, ndax ñu gëm Zakaria, ndax ñu gëm Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ndax ñu gëm Serigne Touba, ndax ñu gëm Baye Niass, te mënuñoo gëm As Brahma. Te may yi ni muy sotteekoo siècle bu ne, heure bu ne, tierce bu ne, at ni muy transformé may yi day transformé. Rien ne se crée, rien ne se transforme, tout ça, rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. Transformation dafa am ci ay martaba yoo xam ne moom lay def ci tasruf.
Ci jëmmu doomu aadama yi. Sa doom mën na doon kiy wax ñëpp di dégg ci réew nañ ma ko nangul. Loolu la ma Yàlla may, loolu laa jëflanteeg ñoom ak ñeneen ñun ñoom ak yeneen kilifa yu ne ci yenn état yi. La mu la ko waxoon fii tey, àddina du ñëpp laay wax. May jëflanteel ma ko àddina tukki. Lamine, foofu laa yem.
Foofu la ñuy yem, waaye dañuy jubal daal di tàllal avancé.
Waaw.
Beneen appel, sëñ bi. Est-ce que dina mën a ne? Parce que dama bëgg ñu dugg dëgg dëgg ci émission bi.
Jël ko rapidement rek nga.
Waaw, appel boobu kon Lu gaaw lay doon.
day gaaw, waaw. Waaw.
Ndax am na ñoo xamante ni ba léegi itam ñi ngi naan faw ñu dugg dugal seeni loxo ci mbiri cheikh bi, ndax seeni émission suñuy émission la.
Dëgg la.
Suñuy émission seeni émission la. Mi ngi noonu, appel baa ngi ñëw, ndax kooku keneen la ci loo xamante ni acca bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal, yaay booy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal. Allo. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar, yaa ngi en direct, Sénégal gépp a ngi lay dégg.
Ah, alhamdulilah, macha Allah.
Ayca bismillah, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo kon.
Ah, maa ngi leen di nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu. Yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Di kontaan ci dugg bi ngeen ma dugal ci émission bi. Serigne As Barhama borom li jaaxa.
Tey est-ce que mën nga ñëw wax fi nga jaar ak moom ak tey seen xameel?
Waa Serigne As moom, Serigne As dama koy topp ci TikTok bi, di déglu ay dégleem. Di ko topp. Mosoon ko ñaanloo ci sama doom buy def examen, ma ñaanloo ko ci. Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla nangu ay ñaanam. Ci loolu laa koy toppee, di ko déglu nag. Di ba pare, li ma gën a neex ci Serigne As mooy, xam nga yonent yi Yàlla da leen yónni. Mais ginnaaw bi mu leen yónnee, dafa am ay nit yu baax yoo xam te nii daf leen may. Te Serigne As dafa bokk ci suñu borom may. Ndax ku ñu may dëgg, pour nga xàmmee ko, man pour ma xàmmee nit ku ñu may dëgg, ku am may Yàlla da ngay oyof. Serigne As moo xam ne boo ko woowee da lay jël. Te fi martabaam toll, mënoon na nga woo ko mu lay bañ a jël, wala boîte vocale, wala muy ut ko koy wuyul, wala dara, mais heure boo ko woowee da lay jël téléphone, wax ak yow ak dal. Ma xam ni ci mayu Yàlla yi, Yàlla moo ko mayal boppam. Parce que yonent yi fi nekkoon, liñ daan dundee.
Waaw.
Moom oyofaay boobu la am. Du ma ne moom la de, mais am na may suñu borom. Damay toog ma ne alalu wàlliwu bu des la, mooy maanaam Serigne As alalu Baay Ñas la. Te Baay Ñas moom kenn laam-laamewul ay mbiram. Nit ku baax la, nit ku am diine la, ku laabiir la, ku dal la. Man daal li ma koy ñaanal mooy, yal na bu ko seytaane këf.
Amiin Yàlla bi.
Yal na bu mu damoo xam-xamam bi ko suñ borom may. Yal na bu ko dara dugg ba mu damoo ko, ba dara di ci wàññeeku. Yal na leeram di gën a yéeg, di gën a yokku.
Amiin Yàlla bi.
Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amiin, amiin.
Defal ko sutura ak teraanga àddina ak àllaaxira.
Amiin, jërëjëf kay, kontaan nañ de.
Man maa ngi koy topp de.
Waaw.
Te damay digal ñëpp ñu koy topp. Ndax nit moom foo teg sa loxo gis fa dara, danga ko fay delloo.
Waaw, noonu la nag, noonu la, ndeysaan.
Waaw, koy ñaanal bu baax.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Macha Allah.
Lépp lu muy wax daal, yal na ci suñu borom muy ànd ak dogal suñu borom muy nangu, ndaxte loolu ñëpp xam nañ ko, waaye yal nay gën di leer rek.
Amiin yaa rabbal aalamiin, bég nañ bu baax waaye yaay booy.
Maa ngi gën a kontaan.
Macha Allah, jërëjëf.
Yal na émission bi di law ba di law a law ba ñëpp moom la ñuy déglu.
Waaw.
Oto boo dem moom la ñuy jàpp, place boo dem moom la ñuy jàpp.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin, jërëjëf waay.
Kontaan nañ lool sax.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Li waral nuyoo bi mooy émission bi day doog a tàmbali, day doog a tàmbali, ndax cheikh bi li mu war ci ay révélation dafa bari. Tey lii échauffement la woon, ah, échauffement la woon. Lu mënu woon a ñàkk la ci émission cheikh bi. Ku ko xam xam ko ci révélation, waaye ku ko xam xam ko ci décortique. Lu garaaw sëñ bi. Situation politique réew mi jamono ji mënoo cee ñàkk a dugal sa loxo diggante le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, son premier ministre.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye enjeu politique bi sëñ bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Badara Gadiaga ci ginnaaw. Coow laa ci ginnaaw sëñ bi daal, politique gu jamono ji fa mu toll. Faaw nga dugal ci sa loxo ciix seppi lu la neex.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah. Ñu ngi santat Yàlla.
Alhamdulilah.
Di gërëm waa àddina bi yëpp. Di wax ne ñu ngi leen di gërëm. Lamine.
Waaw.
Nit boo ne xamoon ni ma la def, ni mu la def a tax. Sénégalais yi àddina bi, bitim réew, nu ñu ma def, man xam ma lu ma leen lu ma def moo tax liñ ma defa tax man xamul lu ma leen di defal moo waral chaque jour damay maye ba dañuy yéem la may sax xam ne ki génn. Dama ko ñaanal doomam am premier di sant daaw.
Waaw.
Muy defaat ren woo ma sonn mënuma jot. Mu jël suñ xam-xam yi ñuy joxe nii.
Waaw.
Def ko ñaari doomam ku ci ne am d'office, kenn ki jël premier di sant, kenn ki jël d'office avec mention.
La ilaha illallah.
Moo wax ma ko, ma ne ko muhabba bi, gëm-gëm bi moo la yëbbee nga am ñetti d'office ci baccalauréat. Loolu lu am solo la te loolu sa muhabba, sa bëggeel ci man moo ko may. Yaa ko du parfum sax booy toog ak moom di waxtaan ak moom xañ parfum. Kon waaye Yàlla yi nañ leen di jox seen orma. Yàlla moo gën a xam boppam, waaye nag Yàlla nañu Yàlla dimbala ba Lamine.
Amiin yaa rabbal. Amiin, waaw.
Situation politique Sénégal daf ma fan yi dafa doy waar. Coow li bëri na trop.
Dafa dépassé nit ñi.
Te je pense qu'il y aura une cassure buñ moytuwul. Vraiment, ce qui se décide là, vraiment lu lëndëm la. Te Lamine, parce que dualité dafa amoon fan yi. Dualité te maa ngi door a gëm ne.
Waaw.
Maanaam daal ñaari kuy.
Waaw.
Moo am na tax ma la ay kuy.
Waaw.
Ñaari kuy.
Waaw.
Mënuñoo borku benn mbalka. Waaw.
Waxi olof la de.
Loolu waxin la te ñaari kuy bu bokkee ñaari mbalka, chaque jour bruit day am.
Waaw.
Bruit boobu nag dama gis dafa tàmbale woon di am fii ci Sénégal bu ñu bëri di ci àddu di ci wax. Te Lamine, diggante Sonko ak Diomaye.
Waaw.
Politiquement parlant, boo xoolee ci lii am ci di seen diggante, man maa ngi wax ne bu yeboo ku yebbu nga maandu ci xam lu tax.
Diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye.
Lamine, diggante boo xam ne la. Lu leen ëmb ak lu leen lal.
Waaw.
Dafa dul maanaam zahir, baatin da cee lalaale sax ci biir. Ndax Lamine, booy xool ñaari kuy yi la ñoom ñaar.
La ilaha illa. Waaw.
Yoo xam ne dañoo bokk benn mbalka. Mbalka mooy Sénégal. Yëngu-yëngu mënta ñàkk, bëñ ak làmmiñ ñoo ànd, mais parfois ñu laale.
Waaw.
Te bëñ ak làmmiñ 32 dents la représenté làmmiñ boo xam ne dafa am ay mâchoire. Parfois nga lekk ba gaañante, mais du tee dañuy àndaat.
Waaw.
Ousmane Sonko bëñ ak làmmiñ la.
Mook Bassirou.
Benn ngi noonu. Ñaar, boo xoolee séparation bi ñëpp di gént di naan am na séparation nii réew mi nangam, bu fekkee am na. Man j'ai vu un vol éclat. Laaj ma lu tax.
Waaw.
Parce que séparation bi gënul ci réewu Sénégal. Boobaa day am un vol éclat, ndax boobaa première fois ñu gis ci réewu Sénégal benn président de la République boo xam ne ñoom ba ñuy fallu ci réew.
Waaw.
Dañ leen jàpp tëj leen ci kaso, ñu mel ni comme Mandela, te Mandela jiite Afrique du Sud. Ba ni muy génnee mu gaayam yëpp ñoo ngi bànneexu ndax jalaal lañ jógee ci nguur. Ñu gis pour la première fois ñu mel noonu pare dem ba ci biir séparé wu comme nu ko waa Nelson Mandela defe woon.
Waaw.
Waa Sénégal def ko, ndax boo xoolee ñaar ñi nañu moytu ñoom ñaar ñu tàqale ko, ndax seen ànd moom mooy njëriñu Sénégal. Laaj ma lu tax.
Waaw, lu tax?
Une personne.
Une personne.
C'est une pensée. Deux personnes, c'est une idée. Ba ñuy nas seen idée li am tey ci Pastef.
Waaw.
Ba toll foofu, deux personnes la. Moo tax ma ne une personne, c'est une pensée. Ousmane Sonko kese la woon. Deux personnes, c'est une idée. Ñoom deux la ñu. Trois personnes, c'est un parti. Mooy le président de l'Assemblée nationale.
Waaw.
Te ñoom Ñoom ñett ñooñu réeruwuñ.
Mooy projet bi.
Si dans un pays des opposants de casse dernière des chroniqueurs mooy lu am ci diggante coow lu am nii.
Waaw.
Ñëpp daw nekk ci cible boobu, heure bu génnee le vendredi wax rek buzz am, da nga gis ne loolu day dem ba day indi paccaxoo. Te gis naa ne lii lépp boo ko gisee lu ko ëmb politique politicien la.
Politique politicienne moo nekk ci ginnaaw.
Politicien moo nekk ci ginnaaw yooyu yëpp. Tey mën naa la ci limal tey. Le cas de Abdou Nguer.
Nguer a ngoog.
Politique politicien.
Ndeysaan.
Le cas de Assane Diouf.
Oh.
Politique politicien.
Yàlla na leen Yàlla génne waay.
Badara Gadiaga, politique politicien. Même le cas ay jamono.
Waaw.
Ku ñuy wax Pape Ndiaye ay jamono ay APR, le cas de Pape Ndiaye, le Pape de yaa ngi fàttaloo Pape Ndiaye Walf. Coowul ba mu am bu ñu koy fekk ci biir plateau bi. Li tax may dugg ci point boobu mooy ñoom ay chroniqueur télé lañ.
Waaw.
Ay mbir ñoo génnoon ci palais bi def ay pression jàpp Pape Ndiaye yóbbu ko ci kaso ci jamonoy Macky Sall. Le cas de Cheikh Banda Ndiaye, gis nga le pape de Pape Sané Walf, xoolal jamono ji.
Waaw.
Le pape de Amadou Ba mi sax yaa ngi fàtte ba mu nee Walf Fadjri.
Ñu fekk ko fa plateau.
Si nu ma laan ñu fekk ko plateau jàpp ko yëpp ay affaire politique. Gis nga politique.
Foog ñun suñ diggante ñuy comprendre, ñun Sénégalais yi, politique noonu la. Politique du xëy biir, mais mën na xëy rek wasin. Dafa am ñu doon wax ne politique bi jarul xeexal, politiciens yi jaruñoo xeexal. Am ñoo xam ne ay nitu xam-xam naan politiciens yi jaruñoo xeexal parce que heure bu ñu demee ba falu rek fàtte la. Léegi nag Diomaye ak Sonko.
Waaw.
Il faut ñu mettre mbir moom ci seen place. Ndax dañoo ñëw réorganiser waat réew mi.
Waaw.
Teg ko ci place boo xam ne dëggu, jom, dundee sa ñaq.
Waaw.
Teey ba ci ñi àndal ñu ngi mooy toujours loo xam ne mën nañ ko def muy fay ëllëg ñu mën leen see topp. Kon président Ousmane Sonko.
Waaw.
Lu ma koy wax mooy waa Pastef, lii seen intérêt ak luy suñu intérêt ñun Sénégalais yi.
Waaw.
Moo ñu d'accord nañ Sonko ak Sonko mooy Jomaay, Jomaay ñooy Sonko.
Nañu d'accord loolu.
Il faut ñu d'accord, il faut ñu jàppale leen ba loolu man doon luy succédé, ndax président Ousmane Sonko kilifa la ci réew.
Waaw.
Te politicien boo xam ne la jamono mosoon nañ waxtaan man ak yow.
Waaw.
Mooy Ousmane, stratégie politique bi mu yor ci biir Sénégal mosuma ko gis lu dul Macky Sall. Ndax ñoom dañuy waxtaan ci wàllu état d'âme. Foo xam ne bu ñu fa duggee ci wàllu politique, ci wàllu xam-xam.
Waaw.
Maanaam dañuy dugg ci am yépp, jaxase leen ba ñépp ku ci ne di débat ci même sujet boobu. Mooy nit koo xam da lay orienté.
Da lay orienté fa mu bëgg nga ne.
La lay yóbbu foo neex rek lay.
Waaw.
Te kilifa koo xam ne la Yàlla da ko may doole lool ci wàllu politique ba nga xam ne lépp loo xam ne lu muy def ci wàllu politique rek da koy natt ba xam ne lii lu baax la, mu téere téere day jàpp. Kon nag Lamine, dama bëgg.
Waaw.
Sonko ak Diomaye ñu jàppale leen, ndax seen diggante bi diggante boo xam ne la warta jeex. Nañ leen jàppale ngir ñoom ñu dem en avant. Politiquement parlant, bu fekkoon tey jote am na.
Waaw.
Est-ce que xam le plus perdant kan lay doon?
Kan lay doon diggante président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye?
Le président Diomaye mooy njëkk, mooy gën a perte. Mais Sonko it dina doyuwaat tuuti jalaal pour mën a jot li mu bëggoon, ndax Sénégal lu ñu mën a wax, Lamine.
Waaw.
Te wax ko te war ko wax.
Mooy?
Mooy Sonko la nit ñi bëgg.
Dëgg la de.
Sonko la nit ñi bëgg.
Sonko la de.
Te gis nga sa ay bu jotee te li nga war a yàq matagul, ñu bàyyi nga yàq ko. Sonko dafa toll ci ayam. Te Dieu a créé l'être humain mais en mettant des obstacles. Discours am ànd naa ci nit booy kilifa, ñun mayuñ kenn kilifa nga taxaw ci institution ngay jël di salfaañe droit am, parce que boo koy laal du moom son excellence Ousmane Sonko. Mais institution bu mu représenté moom ngay respecté. Ma loolu yàgg naa di ko wax, man politique ko mosuma politique. Te la boo xoolee yii di am yëpp politique la, mais mënoon nañ politique sous forme de politique politicien boo xam ne mën nañ di def comme tey man dama am koo xam ne dama ko respecté si politique, laaj ma kan la.
Waaw.
Le cas de Idrissa Seck, Amadou Ba.
Idrissa Seck ak Amadou Ba.
Ñoom bu politique jotee ñu politique, politique bi yeexee ñu dem toog jàpp seen coin, ba élection jotaat ñu ñëw nga gis leen ñu nekkaat ci terrain wax li ñuy wax. Mosoo leen gis ñu taxaw saaga wala lu ñaaw. Xoolal li exemple boobu.
Waaw.
Na ko politiciens yi jël exemple, le cas de Amadou Ba, le cas de Idrissa Seck. Mosoo leen gis ñuy politique di avant politique, politique jeex, nit war a jiite réew ñu taxaw di saaga di yàq. Saa bu ñu jógee rek ñu ngi ci terrain bi. Bu ñuy wax wax ju ordonné ànd ak xam-xam la ñuy wax. Buñ ñàkkee gëm Yàlla xam ne ñàkk nañ.
Waaw.
Duñ saaga, duñ xalab, duñ kii. Loolu foog ñu koy jël. Te waa Pastef il faut ñu xam ne Sonko ak Diomaye, Ousmane Sonko ak Diomaye, maanaam boo xoolee seen wàllu dundin, ñoom seen ànd njëriñu réew mi la. Njëriñ gi ñu doon njëriñu réew mi, intérêt réew mi mooy Ousmane Sonko ak Diomaye nekk gouverner les 5 ans qui vient. Lamine, quand deux éléphants se battent, c'est l'herbe qui abattit. Maanaam ñaari ñay bu ñuy xeex, ñax yi ñoo cay loru.
Ñaari ñay bu ñuy xeex.
Quand deux éléphants se battent, c'est l'herbe qui abattit.
Waaw.
Maanaam ñaari ñay bu ñuy xeex, maanaam ñax yi ñoo cay loru. Parce que doole gi ñu am. Te boo xoolee Sénégal dañoo war a régler santé bi fi am, problème de santé bi, mbënd mi ci ne te jaaxal ñëpp.
Waaw, te nawet bi a ngi ñëw.
Xëyub xale yi ñëpp a ngi daw, semence bi bëri, foog ñu taxaw ci point boobu régler ko. Éducation bi, les Sénégalais de l'extérieur fii ñu tollu jamono ji, xoolal le cas des États-Unis d'Amérique. Xoolal tey li fa am. Tey Sénégalais yi kenn xamul ñu ngi jël leen yóbbu ci ay consulat, ñi ñu leen di jàpp leen yóbbu. Mais yooyu yëpp ay points yoo xam ne yu taxaw la. Mais dëkk bi at Ni mu demee at jakartamaan yeeg dëkk bi amul liggéey, ku ne bëgg nga tekki, yooyu yëpp di ay cibles yu ñu war a taxaw, waroon nañ mën a gën a concentré foofu. Kon man maa ngi remercier bu baax discours son excellence le président Diomaye Diakhar Faye, ni mu bàyyee xel.
Waaw.
Ne réew mi dafa am lu am priorité yu ñu gën a régler avant ñuy régler loolu. Am naa si ngir te ma xamal leen.
Waaw.
Il faut loolu ñu appuyer ci, ndax li leen fal mooy jeunesse bu booloo bëgg changement ci réew, rayante xeex am ñu ci. Te maa ngi lancé benn message ci ñu dee nañ appuyer ci foofu, ci képp koo xam ne dee woon na.
Ci 2021 ak 2024.
2021, ñu leeral loolu, ndax loolu mission bu leen Yàlla jox la.
Waaw.
Loolu man maa ngi Loolu moo war a leer, ndax Lamine, boo xoolee diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, politiquement dañoo war a ànd, muy njëriñu Sénégal.
Daa war a leer. Waaw.
Te la bataille risque d'être fratricide. Déglu le mot fratricide. Qu'est-ce que ça veut dire le mot fratricide? Fratricide mooy quand deux frères se battent. La bataille risque d'être fratricide. Te xool Lamine, ñaari frères yoo xam ne ñoo bokkandoor dugg kaso, niroo ay bagages, nekkaan ci jalaal, ñu xeexandoor leen, buñ laalee kii laal kee, jàppante gu bëri bu daan am, buñ ne nii ñu ne ana Bassirou, ana Sonko, jafe-jafe yi ñu bokkandoor.
Slogan bi Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay.
Kii génn pale, àndandoo dem gouverner. Waay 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 waay, loolu rafet na rafet koo xam ne man Ass Barhama du ma nangu benn yoon Lamine, loolu kenn du ko yàq.
Mais cheikh bi, est-ce que xam nga ni tey loolu nga wax, jël kan bi dóor ne doo nangu ku yàq diggante président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Lamine, ay jamono.
Waaw.
Dama toog man ak yow, maa njëkk a déclaré ne
Waaw.
Sonko at Diomaye at ñeneen ci parti bi dañuy dem, man ak yow ci émission, dañuy dem ci kaso bi. Man politique ma mel gis kat laa bu ne ci réew mi.
Waaw.
Lamine, ba Yàlla dogalee loolu am, ñu dem ci kaso ba. Dañoo toog ma ak yow, ma ne la ah Lamine, gis naa diir ay mois laa waxoon de, n'est-ce pas, 11 mois la woon.
Waaw.
Ñu dool ba 31 décembre jot, Lamine, ma taxaw ma ne li war a génnee Sonko at Diomaye ci palais bi, ci kaso bi.
Waaw.
Secret bi maa ko yor, damaa daan sax di leen di jox ay secret, nga naan ma Cheikh Ass yaa ngi maye de. Pression am ci Pastef, fàtte xaju fi.
Waaw.
Ñëpp oo leen Ass Barhama, oo leen Ass Barhama, oo leen Ass Barhama. Benn kilifa gu mag woo ma biir Touba, di sëtu Sëriñ Touba, woo ma jot ne ma man la diw du rafet may tudd turam, kilifa gu mag wax ak man si njëkk. Am na benn sénégalais bu nekk extérieur ak yeneen sénégalais yi ne foofu defoon seen coalition mag, dajale ba amoon seen dara, woo ma jàppaleen teg man pour loolu. Kilifa gi moo ma may doole ma jàpp loolu. Ñaan Lamine ci laa génnee na la 3 jours yaa ngi fàttali ay Lamine. Lamine, kon man dama participer ci changement bi am ci Sénégal, te loolu mosuma ko wax. Politique ma, du ma Pastef, du ma AP, du ma dara, mais njëriñu Sénégal a ma ñor.
Mais fi may closer débat bi mooy seet en direct gi mën a bëgg a defloo ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Sëñ bi, layu bi su ma ko gisee sama xel day dal, ndax lan? Layu bii nga tiimoon keroog bi ñuy wax ni Ousmane Sonko ak Diomaye léegi ñu génn kaso semaine wala weer, nga ma waxoon jékki-jékki ni ma semaine, jékki-jékki ni ma ay jour.
Dëgg la.
Nes tuut Bassirou Diomaye Faye jiitlanteeg Ousmane Sonko, 4x4 bu ñuul bi jël si leen, ñu tàllal seen loxo Ndakaaru Njaay génn topp leen, ñu leen a génn, ñu ni génn nañ kaso.
Dëgg la.
Layu bii nga tiimoon keroog bi nga naan ma Sénégal nañu ma seet si ma jox leen Coupe d'Afrique bi, bañ la seet see def nga ko. Layu bi nga tiimoon keroog bi nga naan ma Sénégal Coupe du monde bi ñu jëm, ñoom Sadio Mané, El Hadj Diouf dina leen rawee benn match. Ñoom Sadio Mané toogee huitième, El Hadj Diouf toogee quart, benn match boobu dikk. Layu bii nga tiimoon keroog Cheikh bi mi nga naan ma tey Balla Gaye digganteem ak Tapha Tine dinañ ni Tapha Tine ëpp na ko doole, waaye jour yi dina mel ni xob.
Dëgg la.
Waaye layu bii nga tiimoon keroog bërki Démboo Njaay diggante Sa Thiès, digganteem ak ki nga xam te moom mooy Zarko, ba nga naan ma nañu def ndànk, lamb ji lëndëm na, coow li dana bari, waaye guddi guddi victoire bi ci man lay fanaan si. Layu bii nga tiimoon sëñ bi nga naan man na arbitre bi def ndànk, ñaari jël laa gis, victoire bi day fanaani fii, waaye tôt ou tard fële lay dëkk ji. Mooy diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Sëñ bi, dama bëgg nga tiimaat layu bi, wax ma lu leer. Béjjën bi jam nga ko, gis naa, waaye dama bëgg nga génne xuddaam yi, génne rawaan yi, génne jinne yi, génne rab yi. Nañ la wax lu leer tey ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko. Réew mi ngi xaar ndax problème dafa am ndax amul. Sëñ bi, loo gis?
Ay Lamine.
Cheikh bi.
Da may seetloo en direct te révélation jotagul. Lamine, yaa may def loolu ne.
Lu ne la ñuy def nag sëñ bi.
Ay Lamine. Bismillah rahmaan rahim. Benn.
Ñaar.
Ñaar.
La ilaha illallah.
Ñett. Sénégal.
Bu doon Malick Thiandoum mun la L'adrénaline monte.
Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye. Benn, ñaar, ñett, baare benn, baare ñaar, baare ñett, benn. Ah Lamine.
Wuyaay, lu rawaani wax.
Àddina yépp ngi jaaxle.
Jëm ci.
Di laaj.
Waaw.
Diggante son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le président Sonko, le président du parti Pastef Sonko. Ah Lamine. Ah Lamine.
Lu leer.
Maa ngi dalal Sénégalais yi si randu du mësuma wax lu dañ.
Déedéet.
Gisuma ci dara lu ci am ci réew mi.
Dégguma la de.
Gisuma ci dara. Réew Gisuma problème man.
Gisoo problème.
Waaye Sénégal la bëri coow. Xoolal lii ran loo wax nee na gisuma ci problème pour Pour l'instant lii lépp benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar.
ci diggante Sonko ak Diomaye.
Ah Lamine. Xeex nag am na ci. Stratégie politique am na ci Lamine. Politique nee naa la du maanaam du biir, mais mën na xëy rek wasin. Stratégie politique dafa am. Boo xoolee benn, ñaar, ñett, ñeent ci gis naa liggéey bu bon bu ñu def si ñoom ñaar. Ah dëddal waaye jàpp leen. Xoolal benn, ñaar, ñett. Am na ku ma wax ne ma mbaa dañ leen dëddale. Man Lamine lu ma jaaxal mooy Sénégalais yëpp may woo dimbal ñu ci Ousmane, dimbal ci Diomaye. Nelawtuma guddi, nelawtuma tey nag na leer.
Na leer.
Gisuma ci séparation pour l'instant.
Woohoo.
Benn, ñaar, liggéey buñ def yóbbu ko ci géej suul ko. Waaye Lamine ma xamala leen.
Waaw.
Ousmane dafa am bopp.
Ousmane
dafa am bopp. Kenn mënu ko dara. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Yee Bassirou Diomaye mii.
Waaw.
Dafa am ginnaaw te dañ koo waajal pour mu doon président. Te la ma xamal la loo xam. Même sa famille xamoon nañ ko, sa famille.
Même famille Bassirou.
Xamoon nañ ne waa jii day doon yi dara. Loolu dañ ko Yàlla du ko bindoon ci jëwam. Ay Lamine. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Ah waaye yow coow lu bëri Sénégal nag te ñëw waaye ñii mën maa gis sax ñu toog rencontre ñoom ñaar di waxtaan. Ba teg moo ngi nii lii yàggul dara.
Ousmane Sonko ak Diomaye nga gis ñu toog Ci suuf.
Xoolal li ma la wax. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Waaw mais xeex yi bëri na di gas suul bàmmeel. Gis naa sax mala buñ suul ak baatin xaatim gas mu ko dugal ko ci armeel. Ay waay waay Sénégal nañ bàyyi ñu liggéey.
Sonko ak Diomaye.
Séparation bi dafa am ñoo xam ne moom lañ bëgg jamono ji pour mu nga am. Ay Lamine. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom, benn, juróom, ñaar, juróom. Waaye yow Sénégal nañ tëdd ne la waay man gisuma séparation.
Gisoo.
Un État doit rester fort et doit assurer les responsabilités. Gisuma problème.
La ilaha illallah.
Ma ne le peuple sénégalais ñoom ñoo bëgg daje bii diggante Ousmane Sonko ak Diomaye ñu nekk ànd.
Waaw.
Loolu la sénégalais yi bëgg. Randu nee na loolu la ngeen bëgg yéen sénégalais yi, loolu la leen di Yàlla. Ay Lamine. Ma yeggaliwaat benn.
Waaw, lu ram lu du génnewaat.
Ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn. Ah nañu moytu de. Troisième larron. Ah yow larron bi nag larron.
Keneen kuy intervenir.
Bu fekkee ne.
Waaw.
Dëddale yi am na, on risque la troisième larron. Laaj ma lan mooy larron.
Mooy lan?
LALROR mooy xam nga tey ñoom dañoo ñëwoon secours daw dugg ci nguur. Nekkoon premier rallon ak deuxième rallon. Fii troisième rallon mooy am mooy ab secours ak benn messie buy génn dañ ko moytu. Te yaakaar naa Sonko du cuune. Jàmbaar la politiquement moo fi man. Ah benn, ñaar, ñett, ñeent. Macky Sall.
Man
ci bénéfice Macky Sall. Ay waay lii moom lan la. Den nañ ma Macky Sall ak opposition bi bu xaaree amee xeex am ñoo ci bénéfice. Ah benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Séparation mën naa am waaye séparation bi du doon léegi. Te bu boobaa sax kenn du xalaf sa morom. Kii day jaar nii, kii jaar nii, kii di félicité kii, kii di félicité.
Ci waxtaan lay doon.
Ci waxtaan lay doon mais du léegi. Ay Lamine benn, ñaar, ñett, ñeent. Ci biir situation bi.
Waaw.
Le président Macky Sall génnaan na fii de. Troisième larron bi nee na moom la de ak opposition bu bees sàq xale bu ndaw buy génn bees buñ moytuwul. Sénégal yi yëpp daw si moom comme ni soo mu ko meloon nañ ko moytu de. Ñu naan diw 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 at Macky di ñëwaat ci Sénégal àddina bi yëpp di ko jàppee comme un messie. Ah kon Waaw bu fekkee jàmbaarloo am na Macky nañ moytu Macky comme un sauveur ñëpp daw comme un messie di indi wàllu ci Macky te loolu yaakaar naa son excellence le président Diomaye.
Kan Macky Sall. Kay naan sama xel ñaaw na.
Ah benn, ñaar, ñetti, ñeent. Diomaye ak Sonko.
Waaw.
Seen pouvoir dafa éphémère. Bu fekkee def nañ loolu éphémère dana am.
Mais ndax sarax dafa génn seen diggante ñoom ñaar?
Benn, ñaar, ñett moom laay xool ñeent, juróom, juróomi, juróomi. Ah ma ne Lamine.
Waaw. Sarax
yii ma gis. Nañ jóg. Am nañ ay gàllaaj, am nañ bopp.
Waaw.
Am nañ ginnaaw, am nañ ñaan. Nañ gis ku am saraxu Seen diggante, ndax Lamine dafa toog bés ma ne la kii gouverner ba sonn, kii toog gouverner. Benn, ñaar, ñett, ñeent, ñett, juróom, juróom, benn.
Waaw.
Wan ma ca réew ma ca kanam, ca kanam.
Waaw.
Sonko président, gis nga. Jéem Yàlla bind président Sonko xoolal. Allah ko moo ngi nii.
Sonko dina dooni président.
Du waxantu.
Jëwu Sonko président am na ci.
Bind nañ ci président de la république dana ami. Waaye dama la waxoon ne kii toog ba doyal jox kii toog ba doyal. Waaye bu lii amee dana yàqu lu lépp. Te buñ dawalee tuuti damaa gis beneen loxo bu muy àddu laata muy yegg si loxo Sonko, te loolu waruñ koo nangu. Beneen loxo.
Waaw.
Troisième larron baa ngi noonu. Benn, ñaar, ñett, ñeent.
Lee ile.
Ay Lamine! Benn, ñaar, ñett. Man daal bu man maay ñoom ñaar nañ fexe ñoom ñu boolee, parce que politiquement yëkkati nañ gars yi ba ci kaw dóor ci suuf ci lépp luy wàllu politique.
Waaw.
Waaye heure bu tàqale koo amee ñoom ñaar wala réeroo ñoom ñaar dinañ am troisième larron, te troisième larron baaxul si ñoom.
Ñu yàq lépp.
Lamine, foofu laa may yow.
Mais sëñ bi sarax, ay waay dimbali leen sarax.
Sarax benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom, benn.
La ilaha illallah, dimbali leen sarax.
Nee na ku ci nekk na jël nag
Waaw. Benn nag.
bésu bëccëgu alxames. Benn, ñaar, ñett, ñeent lañ koy rey.
Bëccëgu alxamis jëm guddi àjjuma.
Waaye nag àddina nga koy jënd takk ko bàyyi ko rek muy xale yi di ko coow, mooy coow di am ni day tojal coow li.
Waaw.
Altine, talaata, àllarba, alxames. Alxames suba ci ku ne ray bësam. Xam nga ñaar saami ñaata la am?
Waaw.
Région Sénégal yi ñaata lañ?
14.
14 saam ku nekk.
Ku nekk 14 sam.
Coow la day fay jeex tak.
Kii saraxe jëm gauche, kii saraxe jëm droite.
Waa Pastef nañ ko def nu mu gën a gaawee. Buñ paree ñu xool ku xam sarax, ku am ñaan mu ñaan toj liggéey bii ñu def, ndax réeroo bi liggéey bu dawalee 3 ans, 2 ans et demi day sulleeku. Te nu mu gën a yàgg ci bàmmeelu ña yàgg ci fi nga xam ne mooy géej, liggéey bi dina génn. Lamine, lu ma la wax jàppal lii.
Oh, jàpp naa ko.
Te boobaa ay Lamine, séparation du am, waaye du toll séparation xeex xasante. Waaye bu fekkee am na léegi rek xeex xasante te damaa gis ki daw di xeex kii, kii daw di xeex kii, bu fekkee am na jamono ji, te loolu yaakaar naa amul. Te boobaa na gis président boo xam ne ku ci gën a perte mooy son excellence président Diomaye. Mais Sonko na demaat ci jalaal tuuti pour mën a yegg si waat ci pouvoir, te damay ragal mu nekk ci troisième larron bi beneen stratégie politique amaat, politiquement Sénégal di changé.
Maara day taal. Uti waat jalaal.
Lamine, foofu laa.
Yo, fii la cheikh bi yam tey ci seet ak révélation, waaye dinañ duggaat ak moom ci seet ak révélation, ndax sëñ bi lim ñu wax tey ci Amadou, ci président Macky Sall, lim ñu wax ci président Ousmane Sonko, lim ñu wax ci président Bassirou Diomaye Faye, ëpp na suñu bopp, ndax seet la ko def en direct. Lu mësta am, seet en direct diggante président ak premier ministre fii la am. Tey damaa jommi, damaa daanu leer, waaye tamit damay dugg ak sëñ bi ci beneen mbir. Ma lay yóbbu ci beneen point, mooy damaa gis ni sa yaram dafa tàng.
Ndeysaan,
Waaw, damaa gis ni sa yaram, sa àll, faaw ñu dugg ci làmb, ndax àll bii nga yor ci làmb laa la bëgg a dugal, nga waxal ma sax ba wax ma mbër mi nu muy daa nekk niñ.
dëgg la.
Oh sëñ bi, yaa ngi may yëngal. Tama lii laa bëgg nag sëñ bi.
Ndeysaan, dëgg la,
Làmb diggante Ada Fass Liss Ndiago, làmb ju doy waar ju war a am samedi, waaye bu ñu xëyee dañuy jëmaat ci diggante Siteu ak Balla Gaye.
doy waar. Ndeysaan, ce
Ada Fass Liss Ndiago laa bëgg ñu njëkk cee taxaw, ndax am na coow lu ci tàmbalee am nag, te sëñ bi yaa ngi gis lépp fi nga toog.
alhamdulilah. Ndeysaan, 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 dëgg la, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Lamine, chroniqueur làmb yëpp dañuy suivre man ak yow.
Waaw waaw.
Maa ngi nuyu Père Tafa,
Ndeysaan.
ku ñuy topp la, ku ñuy suivre la.
Ñu nuyu waale suñu père buur géwél.
Macha Allah, ba ci waa Walf am na ci ku may nuyu barki dem kuy yor làmb ji.
Ndeysaan.
Nee na sa émission yow at Lamine bu jotee lépp lu mën a def dama koy bàyyi. Te moom émission làmb la, kon Lamine ñooy làmb man ak yow.
Oh. Ñooy làmb, ñooy Sénégal.
Macha Allah, ma ne Lamine, Ada Fass dama ko yërëm,
Yo. Ada Fass mel na.
Liss ma yërëm ko. Laaj ma tax.
Ndax lan?
Ada dafa di mbër boo xam ne mbër Ndakaaru la, porté benn flambeau ni ko Balla Gaye porté Géejawaay, nga xam ne Géejawaay bu Balla jógee rek Géejawaay yëpp jóg.
Géejawaay. Géejawaay gépp jug. Waaw waaw.
Ada boo xoolee ndeysaan, lax mu yërëm ko mooy boo xoolee combat bi dafa métti ci moom.
Bot drapeau Ndakaaru.
Liss it di xale bu jóg, di étoile bu commencé monter Sénégal.
Bu commencé briller.
Wax dëgg Yàlla, njaago yëpp bëgg ko, taalibe Sëñ Tuubaa yi bëri bëgg ko, Sénégal bëgg ko, waa jàmm gën porté ko. Mu doon koo xam ne moo nekk successivement nekk ci ginnaaw Siteu, te am benn genre coow bu ko topp boo xam ne wax dëgg Yàlla bu jógee ñoom it gàmm gën yëpp dañuy jóg, Dakar yëpp dañuy jóg. Kon kenn warta daanu ci combat boobu, ku daan rek day métti.
Déedéet.
Te Lamine, bëre bi dafa compliqué, bëre bu compliqué nga noonu.
Waaw.
Léegi mosuma seet combat ba gis combat bu gën a compliqué combat boobu. Laaj ma tax, ndax bëre bi dama ci gis violence bu xaw a doy waar boo xam ne dama ko waxoon ci début combat ba avant décembre ak yow.
Maara day taali. Ndax lan? Waaw.
Mais le combat bu doy waar, ndax ñoom ñaari mbër yëpp dañoo am ginnaaw.
Te kenn amul droit erreur. Te dinaa fi gis violence buy ñëw, te violence boobu l'histoire m'a donné raison, am na ci bu mujj gis.
Face à face bu mujj bi.
Dafa des violence.
Ya.
Te li ma ci jaaxal mooy.
Mooy lan?
Combat bi, CNG na jóg jël ay mesures.
Yii.
Ci naa Lamine, am na bés ma ne la.
Waaw.
Arbitre bi, bés ma ne la promoteur bi.
Waaw.
Làmb ji mujj gis nga ko.
Waaw.
Mu ne promoteur na jóg. Dem na bay baaxaat, bay yàqu, mu baaxaat. Saraxa ko defar, ma xamal la ko bés tey sarax.
Balla Gaye Siteu.
Saraxa defar, sarax bi ci man mii la jógee, man mii.
Saraxa defar diggante Siteu Balla Gaye.
Directement laa koy wax, ci man mii la jógee, maa ko def sarax ba ñëw. La Sénégal may Sénégal may làmb.
Woohoo. Waay yaay Làmb waay.
Du ma ko nangu muy yàqu, Lamine.
Déedéet.
Combat boobu, parce que combat boobu sénégalais yi dañ ciy génnee seen stress. Lamine.
Waaw.
Na CNG jóg ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Laaj ma tax.
Ndax lan?
Combat boo xam ne dafa bëri ay mbir yoo xam ne foog ñu vigilant. Benn.
Waaw.
Benn ci CNG, benn ci nañ renforcer sécurité bi. Wax naa, waxaat naa nag, nañ renforcer sécurité parce que combat boo xam ne la fay xew ak liy am ci biir combat bi, après combat bi, buñ ci jógul jël ci ay mesures, danañ ne làmb yàqooti na.
Oh.
Loolu duñ ko nangu.
Jaru ko.
Sportu làmb mooy suñu sport. Sénégal ñun amuñ leen lu làmb. Waay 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 waay, nañ doon am jom. Yedd naa leen ci plateau yi.
Waaw.
Waxtaan ak ñoom, nañ civilisé, xam ne lii mooy seen taranga.
Waaw.
Man kenn du ma nangu nga may yàqal sama taranga. Benn tàkkusaan nga am 50 millions, Lamine. Loolu du caaxaan.
Déedéet.
Mbër yi nañ jëlaat seen responsabilité, fonk seen bopp, di téye seen i combat yi en main, wax ak seen i supporters. Combat bii bokk na ci CNG na jóg sécurité bu baax a baax a baax. Bu loolu yëpp amee ba saraxu làmb ji génn ci promoteur bi, làmb ju bëri xeex lay doon. Loolu xeex dañuy xeex xeex bu métti métti bi.
Ñoom ñaar.
Combat bu neex mooy dàq saison bi, combat bi.
Ada Fass Liss bi.
Bu ne lii.
Maa ngi koy
dóorante dóori métti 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 métti, waaye nag ci bëre lay jeexee. Benn combat, benn mbër bi na def cuune gu rëy ci ay tànkam. Lam bi dal foofu la combat bi di jaaree di jeex, tànk yooyu benn mbër bi. Xam naa nag kan mooy daan, waaye du ma ko wax. Xam ndax may Sénégal, may làmb, te waa Liis, waa jàmm gën.
Waaw.
Waa Dakar, Lamine, ñëpp laa fa amal jàmm. Moo waxee diw mooy daan rek yàq combat bi, waaye bu combat bi demee ba ca suba sa, Lamine woo ma téléphone, wax la nii at nii.
Dinaa def plateau en direct bu ñu nee suba la làmb ji.
Ci bëre lay ci dóor lay tàmbali yu métti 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 métti, waaye ci bëre lay jeexee. Kuy daanu ci tànk yi la ñuy jaar daan.
Mais saraxu làmb ji, sëñ bi, jamono ji ñu toll.
Làmb
ci kan la féete ak gàllaaj bi ci kan la féete?
Dañoo war a jóg ñoom mbër yi di moytu lu xonq jamono ji, dañoo jëm ci nawet.
Ñoom ñaar ñëpp.
Gis nga wàllu xam-xam yu deret yi, mbër yi nañ koy moytu, surtout bëy. Mbër yi nañ bàyyi di rey ay bëy 24 heures avant combat. Loolu dalay tey toj say liggéey.
Maara day taal.
Dal na fi mbër yu bëri yoo xam ne seen combat yi mujj ñàkk yëpp bëy lañ leen rey. Nañ moytu bëy, surtout bëy bu xonq nañ koy moytu. Yenn deret yi nañ koy moytu di ko rey guddi. Maa ngi leen jox benn kii. Surtout nag liis na moytu côté boobu, parce que moom combat bii mën naa jàpp ba jàpp ba jàpp ne nii nii na sarax ñëw yàq ay affaire boobu.
Ya.
Waaw, na moytu côté boobu.
Aada mën na génne sarax bu contre liis.
Bu contre te combat bi combat bu mystique lay doon, te yuux dina jëpp fi nga ko bokk foogewul. Maa la wax loolu. Ñu bëri ñu ngi yaakaar fenn fi ne diw la. Li ma la waxoon ca diggante Sa Thiès ak mbëru kii bi Zarko, loolu mooy amaat. Combat bii dañ dem ba ci biir géew ba ñu tourné mat combat ba, dem ba jekku.
Waaw.
Bëre ba dee daanu mooy am ci combat bi, bëre ba dee daanu.
Oh.
Say tànk ñu def ci erreur. Lamine acca bisimilah, beneen combat.
Mais ñoom, mais làmb jooju sax mën naa cee bañ a tardé dëgg-dëgg. Mais diggante Balla Gaye Siteu mi nga xamante ne nee nga saraxa di indiwaat làmb ji. Jommi am na de. Jommi amul Waaw.
Gis nga Lamine Balla. Xam nga bëre bi.
Balla Gaye Siteu.
Dafa dem ba diir ñu dawal tuuti. Bëre ba ñëpp naan am naag amul.
Waaw.
Sam na loolu.
Waaw.
Loolu am noonu.
Waaw.
Dafa baax.
Ci kan?
Ci Siteu.
Làmb ji naan dina amam du am, baax na ci Siteu.
Parce que mbir mi dafa dawoon dikkal benn mbër muy Balla, dafa ko mu leer.
Waaw.
Gis nga gàllaaj sax, bu fekkee nit ak lay ut di la ko jéem a def. Nga jékki-jékki mu lay xuut ci rowaan ba mu yàgg, rowaan ba réer ko, day recommencer waat à zéro.
Ah.
Jàppal lii.
Looloo dal Siteu.
Asraarkat yi nañ ma déglu, te loolu day am.
Waaw.
Mbër bi dafa dem ba ñu naan am naag amul. Lépp luñ ñëwoon mu nekk ci kaw rek bese day am.
Ah.
To ni ñu ngi dabewaat.
Remontada mën naa am.
Waaw, mu ngi mel ni portable buy daw ba mu yàgg.
Mu jékki-jékki batterie ba wàcc. Boo branché waatee day commencé waat 0 1 2 3 jëm ba 100%.
Waaw kay.
Combat bi foofu la toll. Parce que combat bu yaakaarutoon ne dina am. Te gis nga Lamine, lenn naa la ko xamal mu leer.
Waaw.
Ku ci ëpp mentalité, bëri mentalité la fu mu toll nii nag. Te Lamine.
Mental ay gagné combat bi.
Mental mooy gagné combat bi. Yaakaar naa Balla.
Waaw.
Dina ñëw ci man, yaakaar naa ko. Ndax li ma waxoon wax ko ko ci parcours am yëpp baax na, mais lëndëm lëndëm bi am nii mooy combat bu tëboon. Yaakaar naa Balla dina ñëw. Jusqu'à présent ñëwagul ci man, mais Balla na jóg gaaw. Combat bi mu ngi ci ay loxoom, waaye jamono jii na jóg ci wàllu baatin. Ndax li tax mooy séeréer yi toccal ñoo ngi koy def boo xam ne ci biir combat bi baaxul ci Balla. Waaye Balla am na benn gàllaaj goo xam ne amoon na ko ci diggante Tapha Tine, jógee woon ci man mii, na ma woo ma jox ko. Foofu laa yem. Te Lamine.
Waaw.
Bëre bi mystique dëgg dana ko am. Coow ak polémique après combat. Bëre boo xam ne avant et après yëpp combat bi.
Waaw.
Coow li day dem ba polémique sax di ci am. Gis la dul wax ju baax. Bëre bi erreur dana am ci benn mbër bi avant combat bi at bi ñu duggee ci biir combat bi, erreur daw ciblé def benn erreur ci sa dem te xooloo say garde.
Dem te dem jotagul.
Ah, na moytu. Te gis naa benn bër bi dana xaar lu bëri pour beneen morom mbërëm pour mu yegsi, te bu dawee dëkk erreur mën naa am ci ay tànkam. Benn ngi noonu. Te Lamine, règlement de compte am na ci combat bi, règlement de compte. Waaw, bu doy waar. Te mbër benn bi dafa mer, dañ ko aj ci CNG, aj ko ci lu bëri, mu ñàkk, ñu nar ko aj 2 ans yoo xam ne du bëri.
Waaw.
Mer yooyu yëpp da ko indaale ci combat bi. Waaye moom it na moytu def erreur ci biir làmb ji.
Ci biir làmb ji.
Antak dal, antak teey, dina daanu daanu bu gën a métti ci carrière am, daanu làmb ji.
Laa ilaha illallah.
Mooy beneen mbër boobu. Kon mbër bi sanction CNG bi at yooyu am ci combat bi avant yëpp bu mu ko bërawaalee moom Siteu. Kon nag Lamine, maa ngi lay wax ne rek Balla Gaye ak Siteu këpp mentalité fu mu toll nii mooy dew, ndax bëre boo demoon dem ba jàpp ne baax na, ñëpp ne baax na, ba ñëpp jàpp, ñu jékki-jékki naan am na ak amul.
Waaw.
Psychologiquement da ngay perte mémoire tuuti.
Waaw.
Buñ ko relancé waatee
Te sëñ bi, nii may wax ak yow, damaa gis ni Siteu ba léegi ñëwagul, ma nga États-Unis toog, te lamb ji daanaka ñëw na dimanche la.
ma ne dafa am lu muy waaj, te loolu muy waaj tojtal bi ma la wax noonu sànq ci biir ma yóbbu yónnee la ne ko am na lu ñu defoon, am na lu ñu relaxé waat, loolu la ñuy bëgg a dabb pour mën koo relaxé.
Waaw.
Moo tax ma la Balla na ma woo Lamine may làmb
Laa ilaha illallah.
na ma woo bu ne cëpp ñëw, bu fekkee doole googu mu indaale amuñ benn maanaam barrage bu ñu ko def, lépp luñ defoon danañ ko yàq.
Yaa ngi lamb ji de. Maara day taali.
Kon mental boobu mooy ñëw te ci biir combat bi na moytu baax bu mu yaakaar moo ko man. Te Siteu bu ñëwee dana delluwaat ci maninam. Siteu mii ma gis dafa am lu mu jaaraloo nag Modou Lo réussir ko, ko may mu bëreeg Balla, day delloowaat bu sa mboy boy ba.
Waaw. Ya.
Maa la ko wax.
Mystique gam yoroon.
Waaye may la léegi yëpp day indiwaat.
Lamb jëm bëree woon.
Ma ne la nag kon nag ma ne la problème mentalité te yuuxu dana jib fi nga ko fegul. Foofu laa dem ci làmb jooju.
Lamb diggante Siteu ak Balla Gaye numéro 2 bu war a am bër ginnaaw suba dimanche le 20 juillet la. Aziz Ala Ndiaye moom ak Baye Ndiaye ñoo ko woote. Waaye sëñ bi, beneen lamb nag dafa am de. Ah, doomu Pikine bi.
Muy kan? Ndeysaan.
Bu jugee Pikine jug, goney Pikine yi jug, Ama jug, Boy Niang jug, muy Eumeu Sène war a bëreeg Franc le 3.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ah,
Combat boobu nañ ci tey bu baax. Laaj ma la tax.
li tax?
Gis nga Franc jàpp na ne fu mu toll nii mbër yëpp moo leen man.
Franc njaago bi, njaago or bi.
Xam nga mbiru làmb dafa am ay période.
Waaw.
Mu ngi mel ni tey addina bi nuñ ko téyee Lamine, suñuy émission ñëpp moom lañ xaar.
Waaw.
Gis nga Franc ji fi ñu toll nii jàpp ne na képp kuy bëri ci làmb ji moo la man.
Waaw.
Lu si gëm la nag.
Waaw.
Mais nag tey bu baax ci Eumeu Sène. Eumeu Sène saay-saay bëri la. Eumeu Sène da nga ko dóor ba toj erkaatam muy bëri ak yow.
Waaw.
Boo ko weddee dama laaj ko Gris Bordeaux. Eumeu Sène di nga dem ba jekk ko ci bëre, li nga mbapat la mbapat, li nga bëree la bëree.
Waaw.
Fa nga jaar la jaar, te dafa wow koŋ comme xeer. Képp. Eumeu du ku ñuy déstabiliser, du ku ñuy nax, du ku ñuy jàpp ci mbapat, parce que mbapat na comme yow champion d'Afrique la woon.
Kon Franc def attention te lenn moom laay wax Eumeu Sène mooy jour combat ba Yàlla na ko Yàlla may dal ak teey.
Waaw.
At wër rek. Ba pare moom Eumeu Sène na mbappat ak booy bi.
Na mbapat ak Franc.
Waaw, ba pare na ko ñam tuuti ci xeex. Bu xeexee ak moom wàññi ko, dana wàññi doole gi. Franc at loo ko mën a def boo ko bàyyi xelam te sonnul dóoroo ko déstabiliser ba mu téye say ngemb, combat boobu pare ci.
Eumeu Sène faaw mu déstabiliser ko ci ay dóor.
Dóor ko dóor yi métti ba mu sonn mu soog koo daan.
Dóor yi Baba Ndiémé yi.
Bu deful loolu wàññi ko ñu dem ñu mbappat. Bu booy bi nekkee si suuf bu baax dara sonn ci moom muy xool li gis xelam ni nangu mën na ko téye ci ngembu daan ko.
Baa du ko yenu.
Ah, nañ moytu de parce que problème bi mooy Franc fi mu toll nii. Bokk na ci mbër yi ëpp doole ci làmb yi.
Dëgg la de.
Attention, kon nag Eumeu Sène na jógit ci mystique parce que am na gàllaaj guñ ko suulal jamono jii ci tefesu géej.
Moom Eumeu Sène.
Te dafa ñeme géej lool parce que moom léppam léppam suuf la. Fa muy dem di fa entraîner na moytu wala mu woo ma ma jox ko tegtal boo xam ne bu ko defee loolu buñ ko dakkee buñ ko defee dinañ ko sempi wala ñu daan ko téye ay ngembam daan ko na gaaw mu toj gàllaaj ko.
Ndax dañ ko am luñ ko suulal ci tefes.
Waaw, Bëgg géej moom Eumeu te léppam suuf la, lépp suuf la, moom léppam suuf la.
Te ci tefes lay entraîner.
Te suuf lañ def garab gi te garab gi ko fa def ku ko jege la.
Maara day taali.
Lamine foofu la yem.
Ci tefes.
Foofu lañ ko defal te koo jege la. Na ko na tojtal liggéey boobu ba pare soog a mën a dem ca combat.
Mais Franc tuuru njaago yi mu yor nag.
Ma ne la bëri na mystique.
Moom Franc.
Bëri na doole.
Waaw.
Mën naa bëre.
Waaw.
Am na staff.
Am na ginnaaw.
Am na conseil, am na ginnaaw. Foofu laa yem.
Baa duñ ko jox gàllaaju Modou Lo roi des arènes.
Ma ne la lépp lu mën a am rek Eumeu Sène na ko sóoraale te lii ma la wax na ko def. Eumeu nag. Franc du favori. Eumeu dafay def lu ne ci làmb waaye nag lii ma wax du ko ëppalee parce que Eumeu moom mooy seefu tay si te lam boo xoolee bër dafa am période boo fa tolloo day laaj mag mu ne sa ginnaaw.
Waaw.
Bu situation critique mu dimbale la si. Eumeu loolu la ko Franc ëppalee. Mooy Franc dafa am Modou Lo ci ginnaawam, am sama xarit Xaadim Gadiaga ci ginnaawam.
Waaw.
Am ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ku ne di ko wax sa xalaat.
Waaw.
Ku ci ne te mag ci jàpp na Eumeu daan ko ci combat. Fa mu jaaroon fa la koy jaaralaat, fu mu ko dugaloon foofu la koy dugalaat. Franc doole googu la am at kattan googu ak sañ-sañ boobu moom la indaale ci combat bi. Kon nag pour mu daan ko moom it fokk mu defaraat toogaayam bu baax. Du favori de. Waaye mën na koo daan te Eumeu bu jugul bu baax ci mystique.
Maara day Woo.
si lépp. Taal maanaam te gàllaaj yi mu wax na ko toj.
Na toj gàllaaj googu noonu foofu la cheikh bi daanelee moo tax fa la ñuy daanelee jëm ci suñuy révélation ak suñu saraxu bis bi.
At maye garab.
Maye yi ndax maye yi fo mënta ñàkk ndax moom mooy xoromu émission bi mook révélation yi sëñ bi. Mais sëñ bi maye yi gis naa nga teg ay reen, gis naa nga teg ay xas, gis naa nga teg lu ne. Loo xamante ne lenn la njariñ la te ku ne mën na cee jariñoo comme na gone ga defoon.
Ndeysaan.
Jël ci say maye def ko jël premier du centre.
Jël premier du centre, Yàlla dafa bind 300 tur.
Sëñ bi loo ñuy may tey? Waaw.
99 bi jox ko yonent Yàlla Muhammad.
Alhamdulilah.
Benn tur bi mu nëbb ko ci Ismulaay Azam.
Waaw.
Tur boobu ko xam amul soxla boo mënta faj. Mu jël nag diine yu jiitoon Tawreet, Injiil, Zabuur def fa 300 300, jël 99 jox ko yonent Yàlla Muhammad, jël benn nëbb ko ci Ismulaay Azam. Gis nga tur junne tur yi mu def ci garab yi moo waral garab am njëriñ.
Dëgg la.
Mag ñi daan jël garab rek di jëriñoo doon ëpp kàttan, ëpp ñu doole, ëpp ñu gudd fan, lépp garab rek la jël. Lamine.
Waaw.
Xam nga reen bi lan la?
Lii mooy lan?
Kii mooy reenu sab-sab.
Sab-sab.
Sab-sab dafa baax ci góor gu tële. Mag ñi si ay jamono suñu maam yi dañ naan am ay ñeenti soxna teg leen ci kër gi, ku ci ne am 10 doom.
Oh.
Tumuranke na léegi. Xale yi léegi ay ñaari doom, ñetti doom. Lu waral loolu mooy sab-sab lañ ko daan jëriñee suba ngoon guddee bëccëg. Képp ku am problème mu tële, jël sab-sab di ko utiliser lu bëri. Da nga koy xooj nii mu mel nii ci benn récipient bu tolloog ñetti potu ndaa. Nga koy naan 3 fan, matin, midi, soir, ba mu jeex tàkk. Boo ko naan di nga am doole te dootoo soxla di kattan. Lamine, xam nga bii bi lan laan?
Waaw.
Kii mooy gën gi dëkk. Reen bu tudd gën gi dëkk. Gars yi bëri dañ maa laaj ne ma Lamine, saa yëpp yéen a ngi maye, mais cité da ngeen ko xaw a fàtte. Cité dafa bëri ci Sénégalais yi.
Ndoxum siti
Ñu ci bëri ngi dox di am siti yoo xam ne yii dafa nëbb, yii dafa làqatu.
Waaw.
Te Lamine, gën gi dëkk dafa baax siti. Da nga koy jël nga ut si juróom-ñaari reen. Baxal ko matin, midi, soir, di ko naan pendant 7 jours.
Waaw.
Boo yoroon siti, siti day dem yoonam, bàyyi la tout kii. Lamine, xam nga bii baam naan?
Mooy ban?
Bi mooy guy. Garabu guy Dafa baax lool ci lépp loo xam ne lu nit di ut la ci côté xale boo xam ne day sowlal. Guy.
Waaw.
Guy moo ci gën ci xale buy sowlal. Xale buy sowlal, xale boo xam ne dafa terrible tamit, xale boo xam ne ko bugg a denc. Jëlal juróom-ñaari takk reenu guy di naan matin, midi, soir. Boo ko defee Yàlla na dina dimbale. Da xam bii lan la?
Mooy ban?
Bi mooy saalaale.
Salaale.
Reenu saalaale dafa baax ci lool ci koo xam ne toujours boo xoolee dafa bëri saytaane, mooy rab yi, jinne yi.
Waaw.
Saalaale bi dañ ko jaxase at fuuf, moo tax muy xej nii. Fuuf garab gu garaaw la, gisu ne muy tëbee nii.
Waaw.
Dafa garaaw. Gis nga saalaale boo ko jaxasee fuuf, wala nga jël saalaale baxal ba mu bax, nga génnee bant yi, jël fuuf nga jaxase ko di ko sangoo, seytaane bu nekkoon ci yow day daw. Rab bu newoon ci yow day daw, daanu rab bu newoon ci yow day daw, jinne ju newoon ci yow. Saalaale kër gu mu nekk saytaane day fay daw. Léegi boobu may naa ko.
Loolu baax na de.
Xam nga lan la? Kii mooy xas boo xam ne mooy xasum siddéem. Daa baax ci règle yi normalul. Jigéen ñi ñu moom dañoo def demande nationale ne règle yi Nañ koy wax.
normalul.
Tey day ñëw soo mu ñëw tëb, nga dem ba ëmb, yaakaar ne ëmb bi ëmb la, nga jékki-jékki règle yi ñëwaat.
Oyo.
Mooy règle yi kii, da ngay jël li nga xam ne mooy reen bi, mooy reenu siddéem. Siddéem dafa bëri njëriñ, toj nañ ko tojaat tojati.
Waaw.
Nañ koy jël baxal ko juróom-ñaari kii, boo koy naan sa règle yi day normal.
Juróom-ñaari xas yi.
Lamine, xam nga bii am laal?
Mooy?
Mooy digóor. Te moo xoon la ci ay jamono kaso yi dana bëri lool ren.
Waaw.
Lamine, est-ce que xam ne kaso yi dafa fees dell? Xam nga loolu? L'histoire m'a donné raison. Acca, ku bëgg kaso Yàlla muccal la ci, jëlal reenu digóor. Da ngay jël benn bant takk ko, boole ko yaxutan, takk ko sa biir kii bi. Kaso bëri na ren, problème yu ndaw sa yoon naw ci, njël dugal la ci kaso bi. Nga jël baxal ba mu bax juróom-ñaari xale yëpp ci kër gi naan ci matin, midi, soir pendant 7 jours. Bu ñu ko defee Yàlla na leen muccal ci coow jàmbur, wala histoire bu sa yoon newul, wala ñu taqal la ci ab agression sa yoon newu ci.
Waaw.
Wala ñu dugal la ci affaire viol yoo xam sa yoon newu ci. Boo ko defee ñëpp dinañ la dimbale.
Daañu mucc, waaw.
Bañ fa jógee nag dañuy dem ci buy.
Buy.
Njëriñ buy.
Njëriñal buy du ñambaan kase.
Buy dafa am cholestérol. Feebaru graisse yi bëri ngay gis tey, Yàlla di ko bind, nit ñi di ko am. Tey dem ci hôpital ñii def ay ordonnance yu jeex, analyse yu dul jeex. Lamine, est-ce que buy la jege? Te toj naa ko léegi ci benn garab. Te buy boobu mën na la jëriñ ci lu gaaw ci faj te yow xamoo ko. Moo tax Lamine, sénégalais yi dañoo ñeme ay affaire hôpital ak dem ay analyse ak dem yàq seen xaalis, te lu leen gën a faj jege leen lool. Yàlla bu bindee dara samp ko rek muy garab.
Am na njariñ.
Njëriñ maa tax mu samp ko fa. Buy da cee bokk. Feebaru graisse yi buy da cee am. Amee poids bu bëri poids.
Waaw.
Fu ne nga taxaw naan damaa bëgg a wàññeekoo ay chirurgie yi ma doon wax ay jamono.
Waaw waaw.
Jëlal buy nga baxal di naan, waaye doo ci boole suukar de. Garab moom, képp koo bëgg garab faj la, nga jël suukar di ci boole rek. Garab googu effet bu mu amoon day 100%, 40% la jëm. Suukar saa tax. Doo ci def suukar nu mel naturellement nga koy kii di ci naan pendant 21 jours.
Buy.
Da ngay toj ba jeex tàkk.
Cam.
Muy buy. Gis nga buy dafay dàq unk ci kër, buy kese. Ñi yor unk ak seytaane yi xam unk day daal kër wala mu sow ci kii, jëla buy bi noonu mu mel noonu.
Doom bi.
Doom bi kese, jël ko rek nga sànni ko sa biir kër. Unk moom rek la ragal, unk day daw. Unk buggul buy, buy bi noonu. Buy kese noonu yat bi tojogoo ko.
Waaw.
Nga jël ko def ko ci ñeenti koñ sa kër. Seytaane wala jinne ju ne ci kër jinne.
Waaw.
Jinne du fanaan ak buy ci biir kër, maa la ko wax, jàppal loolu.
Jinne ju bon.
Est-ce que xam ne buy bokk na ci garab yu gën a gudd fan, xam nga loolu?
Ah.
Buy boo ko defee takkal ko sa doom rek, takk ko nga boole ko li nga xam ne mooy surtout wa in yakkaadu ayatu kursi wala xat jaaxum bu ne nga def ci sept fois nga takkal xale bi wala xale bi naan ci, xale bi dina dund ba dee te kenn du ko jël di ko yóbbu ci ay problème, ay jommeek ay gaaw a deeg gaaw a kii yooyu déet.
Déedéet, ay deewu caaxaan yooyu.
Buy dafay may wërsëg.
Ya.
Gis nga Lamine, xam-xam yi may wax foog sëriñ yi di ko wax muy jëriñ. Sëriñ jëriñu ko lul muy jëriñ nit ñi.
Waaw.
Sëriñ du da ngay toog rek naan
mën naa kenn du ko lekk, kenn du ko naan, njëriñ la tax.
Wërsëg buy gisuma ko ci man. Da ngay jël li nga xam ne mooy buy bi, nga jël ko nga boole ko nga xam ne mooy soow. Boo jëlee nga xooj ko buy bi di ko naan. Boo paree nag buy boobu da ngay jël reen gi ñuy wax reen buy, toj naa ko léegi.
Waaw.
Nga baxal boole ko juróom-ñaari alam nasara. Boo koy def incha allah da ngay kii. Gis nga bii buy day dafay kaaraange, laaj ma. Jëlal bii baat.
Ban?
May naa ko gratuitement. Saafi.
Saafi.
Kaafi.
Kaafi.
Maafi.
Maafi.
Kuñ war a pasonné wala kuñ pasonné ba pare, ñëpp di yuuxu ne jox nañ ko poson dana dee léegi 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 léegi. Jëlal kaafi nga jël ci ndox mi buy bi. Kaafi, saafi, maafi. Kaafi, saafi, man da naan saafi, kaafi, maafi, ñett bu ci ne nag di def ñetti yoon.
Nga ëf ko ci buy bi yokk mu naan. Billaahi, biñ ko pasonee bu koy naan poson bi di wàcc.
Mu wàcc wala mu génne ko.
Amul ku ko def te ku ko jël di ko jëriñoo saafi kaafi maafi si luñ pasone sax nga jël ko nii ñu pasone ko nga ne kaafi saafi maafi ndox kese nii wala lekk nga saafi kaafi maafi nga lekk même amoon poson tey lekk googu du la jëriñ.
Tooke gi dañ na.
Du la dara. Buy dafa am tournure bu garaaw ci biir Sénégal. Njëriñ bi buy kenn xamul fan la nekk. Buy dafa am ci Afrique, am ci Inde sax fa daay man Indien yi am nañ buy yu leen sax foofu. Afrique ñoo ci gën a bëri le. Dëkk boo dem ci Afrique presque am na buy, waaye buy est-ce xam ne amul Europe? Te lu buy lu ji buy di def effet yëpp waa Europe ñoo ci gën a jëriñoo. Buy sampul Europe. Lamine, waaye yow Lamine.
Amul Europe te Europe dañ ci jëriñu.
Te lu ñu am ndaw jëli ko fii dem yóbbu, dañ koy transformé te ñun ñoo ci gën a loru te ñoom ñoo ñuy jëlaat ñu ko jaayaat sax Waaw, mais loolu mooy lan?
Waaw.
Nit ñi jël suñuy gàncax yi di ko jëriñoo, dañ ko war a bàyyi di ko importer. Njëriñ li ci ëpp di nekk fii Sénégal, mais dañ koy jël importer ko def ci lu la neex pare ñu indiwaat ñu ko jaayaat.
Jaayaat ñu ko.
Afrique lan moo ñu dal? Kon buy njëriñam ak noonu. Lamine, bu fekkee doomu aadama dafa feebar, feebar boo xam ne dem na ba kenn xamul feebar bi lan la.
Di te nekk suba wàcc analyse
ñeneen dem ci Asbrama sonn mën nañ koo jot. Dama nga ne jël buy rek nga baxal ko jox waa ji. Billaahi wallaahi, même rab sax bu ko yoroon waa ji di naan buy bi noonu, yow toolu ba yàgg da nga naan buy bi xooj ba mu kii rek di sotti di sang sangat, ah sangat buy di ko sangat.
Waaw.
Tooy yëpp muy naan di sangu. Moins de 10 minutes waa ji ne lan moo ma dal. 10 minutes faj naa ko ci saison ba sonn, buy rek laay xooj. Am na sama benn soxna mu ne lii la buy ngay faje, mu ne ko buy la ca ne nga xam.
Waaw.
Buy dafa am njëriñ ñu am solo. Buy dafa am hygiène. Boo koy tàngal bu baax nag di ko naan guddi gu ne nga ngay naan chaque jour, da ngay rajeunir. Lamine, xanaa xoolal.
Waaw.
Da ngay rajeunir chaque jour, nit ñi naan gis ngay gën di belli, sa kanam di gën di tàkk. Buy rek moo mën a buy dafa bàyyi ci fatiguement général, fatigue nii général.
Waaw.
Voilà, Sénégal yi xam nañ.
Waaw.
Daana jël kel ak buy.
Waaw.
Jël kel nga boole ko.
Ma may la benn.
Bo waaw.
Baax na ci biir buy daw.
Gis nga biir buy daw très.
La ilaha illallah.
Alors macha Allah.
Waaw.
Yooyu yëpp nag boo xoolee at ni muy kii at hépatite B bi ngay gis. Buy da cee gën a baax macha Allah. Fibrome, ndoxum siti.
Moom buy de.
Waaye mais sénégalais man parfois.
Mais sëñ bi, est-ce que sénégalais xam nañ buy dëgg dëgg dëgg?
Xamuñ njëriñam te loolu ma la wax nag moo tax ngay gis ni chaque jour ay estomac yi ay dama am estomac dama nangam, jëlal buy di baxal. Lamine, feebar bu la jaaxal jëlal buy. Boo ko defee da nga ma woo man ak Lamine nga ne ma jërëjëf sa Asbrava li ñu waxoon ci buy lépp gis nañ ko. Lamine, lu am na lu jaaxal sénégalais yi.
Lu ñuy tëjee ci buy?
Toj liggéey rek.
Toj liggéey.
Lamine, da ngay jël buy jël falaxe Naasi plus tabade yadda.
naasi.
Ay waay Lamine.
Woo, secret baa nga foofu.
Falaxe ak naasi la ñu tojoon liggéey bañ liggéeyoon yonent Yàlla Muhammad.
Waaw.
Borom xam-xam yëpp bind nañ ko. Tabade yadda.
Waaw.
Boo ko ci boolee nag mu gën a garaawiti. Gis nga boo ko jëlee nga bind ko sept falaxe, sept naasi.
Waaw.
Sept tabade yadda.
Waaw.
Lamine, est-ce que xam ne ku la liggéey. Ku la liggéey.
Waaw.
Mu dellu ci moom boo ko boolee buy.
Bu même bu lay njabar da laa jàppoon.
Billaahi wallaahi
Dañ laa jàppoon ba sa liggéey loo sa liggéey yàqu, sa alal yàqu.
Set falaxi. Waaye Lamine, lii may def ndax mas ngeen gis sëriñ bu ko def? Amul. Set falaxi.
Waaw.
Set naasi.
Waaw.
Fet tabade daa plus buy boo xam da ngay jël reen bi wala nga jël buy bi noonu nga baxalaale ko.
Doob
ko waaju mu naan ko. Bu koy naan liggéey ba di toj te ku ko liggéey lépp lu mu defoon ci moom na dellu si waat ci moom ndax.
Da koy naan benn yoon sangu ci.
Da ciy naan sangu ci.
Benn yoon.
Tabade daa day jël sept fois sept falaxi sept naasi boole ko buy naan ci sept fois sangu ci sept fois 7 jours.
Jeex na.
Boo ko defee lépp liggéey bu mu mën a Garaaw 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 liggéey bi day toj ci saa te ki la ko def ni gis nga buy loolu ne ci kanam buy bi noonu.
Bal ba tàkk na. Waaw.
Nga boo ko xoosee nag ba suuroo ko mooy kanam buy bi.
Waaw.
Jël ko nga suuroo ko nga boole ko karaw doomu aadama.
Karaw doomu aadama.
Liggéey bu mu fekk sa yaram liggéey bi lu mu sori sori ay at yu dul jeex ci saa si day toj ci saa si lay toj. Lamine, buy dafa doy waar. Te gis nga boo xoolee réew mi dañoo doy waar, xeebuñ dara. Boo bëggee di contrecarrer del wane nit ñi di gis. Nit ñëw na ci man cité zone may liggéey mu toog ba mu yàgg sëriñ comme man jox ma loxo ne ma sëriñ baal ma. Ma ne ko lan moo xew? Mu ne ma dama loon doon def dara, li ma doon def da fayu sama ko. Billaahi wallaahi wa taala ngi sa Maguette Mbaye seede la ci loolu, mu nga foofu sa biir mu santeeg cité zone xam nañ li may wax.
Waaw.
Ma wootee mooy ne ko waa ji waxal, mu ne ma dama doon def naa nga ne yores tànk bi xëcc gis tànk baa ngi ne ba toll nii.
Oh.
Mu ne ma lii laa doon def parce que client yëpp Yàlla may bay rek ci yow lañ daw ñëw, mënaguma am dara soo ba léegi oto yi ci yow lañuy gaare, ci yow la ñuy ñëw, ma jàpp di la jéem a liggéey, liggéey bi fayu ci man.
Mi ngi nii.
Ma jël sama téléphone woo sama kilifa Cheikh Ousmane Ndaw ca Kaffrine. Wax ko mu ne ma defal lii at nii at nii ñu koy def ba tàgg ba rees. Waaja fa la jaaree doon sama taalibe man.
Oh.
Jox ko wir Tijaan Mu doon taale baay ba nii may wax yow mooy wér tijaan. Kon Lamine, njëriñu buye ngi noonu, te buy rek laay sangu, buy rek laay nekk. Nit koo xam ne dafa nekk ci place, ñu jom jaaxal ko place bi chaque jour lu mu def mu yàqu, jëlal buy rek nga sangu, jëlal ñeent doom yi rek nga sànni ci place bi. Oto buy daw nga bañ mu këpp, jëlal buy nga sànni sa maal. Lamine, lii ndax mos nga dégg ko?
Déedéet.
Oto bi du këpp, du accidenté.
Du accidenté.
Du këpp, du accident. Buy nag Ko de buy buñ tojagul.
Kenn du la constat. Waaw.
Nga sànni ko sa maal ba. Lamine, lii ku ko def, même nga am place sa nga am liggéey bi la def, ñu dëddal la yow ak sa jabar, xamoo foo jëm, bëgg nga ko mu bëgg la, xamoo foo jëm, jëlal buy da nga baxal ko di naan wala ngay sang.
Secret baa ngi noonu.
Secret baa ngi boo ko defee place.
Waaw.
Kër ju la nga dem ba bëgg a am doom, lu gën a garaaw doom. Booyee ci gën a gaaw. Baxalal di naan, sa jëkkër a fi ngay naan, sa jëkkër di naan. Bu dee da nga am problème mu doom, baxalal di naan, sa jëkkër di naan, ngay xool yéen ñaar li ngeen ëmb am. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Secret yaa ngi noonu, problème yaa ngi noonu, jox nañ leen solution yi nag, waaye solution dafay amaat ndax émission bi du jeex de. Li leen gën a neex ci émission bi la leen Cheikh doon réserver tey, ndax ay révélation yoo xamante ni damaa yaakaar ni président Cheikh bi dafa dëkk kenn ku nekk ci ñun, ndax révélation yi mu war a def tey ci seet, kenn ku nekk da ciy gis boppam ba mel ni Cheikh bi dafa dëkk ak yow tey. Noonu ñu may leen ko les révélations de Cheikh Ass Barham borom Lijaaba.
Bismillah.
Ci réew mi ne tey.
Bismillah rahmaan rahim. Bismillah, benn, ñaar, ñett, ñeent, bismillah.
Salaani walaani.
Benn, ñaar, ñett, ñeent. Ay Lamine.
Eh Cheikh.
Waa seet bi tey moom lu mu génnee moom doy na waar di.
Li mu njëkk a génne.
Frontière u Sénégal am ay jihaadit yu fa toog.
Maara day insi.
Allahu akbar. Jihadis ñu toog ci frontière. Nañ ubbi lépp luy renseignement ci Sénégal, ñu xool.
Waaw.
Ci frontière yi am na ñu gane ci te gisuñ leen. Ran loo wax de ay Lamine. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Nañu jóg gaaw. Lu may gis muy xeeñ te dafa am loo xam ne bu fekkee mu ngi raam di ñëw ci ñun, nañ gaaw jóg ci ay mesures. Réew mi nañ fi def sarax.
Saraxu réew mi mooy lan?
Ah, dana yëngu de.
Lu réew mi di laaj comme sarax.
Ah, dana def ne nañ fexe ci nawet bii ñu Ñu jël soow mu bëri tuur ko ci géej.
Waaw. Neexal géej gi.
Ndar wala Dakar, Ndar, Mbuur, Kaolack, ñeenti siège yooyu. Lañ siège soow ba pare ñu rey 14 nag yu weex, séddale ko ci 336, mooy kun fayakunu yàlla, ñu séddale ko ay faqiir. Benn ay Lamine.
Waaw.
Youssou Ndour. Ah.
Youssou Ndour.
Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, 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 ñaar. Ah, musique sénégalaise.
Waaw.
Ah waaye musique moom maa gis mu commencé am bëri. Youssou Ndour, benn, ñaar, ñett, ñeent, na jóg. Ay mbir a ngi ñëw, ay mbir a ngi ci moom de. Youssou Ndour laa wax. Youssou Ndour. Musique Sénégal yi. Musique Ni nga loon waxee ay jamono politique, may la ñu bëri na jóg.
Waaw.
La Lamine, l'histoire m'a donné raison. Politiciens yi bëri yi ma la xool am na ñuy toog di lekk di naan ci réew mi, dañuy dugg kaso.
Maara day taal.
Lamine, ana Mansour Faye?
Ca biir.
Ah, mu ngi ca. Lamine.
Waaw.
Ana ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci biir. Ay Lamine, kenn ngi ciy génn nag ci ponkal yooyu. Di Ñibbi këram.
kaso.
Ah, mu ngi nii, leer na nañ. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom. Am na ku ñuy libéré, waaye musique sénégalais yii.
Waaw.
Ah, attaque laa gis at ay mbir yuy feeñ ci ay luñ yaakaarutoon ci ñoom, ci lu mel nii genre audit. Ay Lamine. Musique sénégalais ba ma ciy gis ñi bëri ñu siy daan, waaye Youssou Ndour damaa gis luy feeñ ci yaramam. Na jóg ut ay ñaan.
Lu mel ni feebar.
Ay ñaan ci moom, sinon gis naa ne dara mën na ko dal. Benn Juróom, waaw, wala alalam yàqu.
Wala alalam yàqu.
Ay Lamine, beneen coow.
Coow lu mel nan?
Intouchable. Nee na waaye nañ tey ci moom, borom rawaan la de moom it.
Moom Youssou.
Nañ tey ci moom. Benn, ñaar, ñett, ñett, juróom. Intouchable la ran lu wax. Intouchable, il symbolise le drapeau du Sénégal. Ay waay, dañ ko dimbale, day symboliser drapeau Sénégal Youssou Ndour. Waaye lii ma gis muy raam di ñëw ci moom baaxul. Ay Lamine, feebar bu garaaw buy am ci réew mi, feebar. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom. Ran war ma feebar bi, sarcopénie.
Li loolu?
Feebaru sarcopénie la wax, dina dal beaucoup de Sénégalais à partir de 45 jëm 70. Lamine, nañ sant yàlla bokkuñ ci 45.
Jëm 70.
Loolu mooy lan?
Sarcopénie mooy feebar boo xam ne day laal yaxu nit yi. Yaa ngi gis nga ABC, dégg nga ko.
Waaw.
Genre yu lay mel, mais day téye partie yaxu nit ñi ba nit ki à partir de 40 ans day mel ni ab màgget. Cëram yëpp di dina dal ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi ne ci réew mi ba mbir mi commencé di dugg ci hôpital yi. Feebar bu tudd sarcopénie dana am, SARCOPNIE, sarcopénie, à partir de 45 ans jusqu'à 70 ans. Ay Lamine, nañ ci jóg, feebar bi dafa nes, nañ jóg def ay sarax solution. Xoolal, benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom, solution bi laa la wax mu ne Lamine.
Waaw.
Nañ gaaw chaque jour balaa ñuy xëy, buñ suba xëyatee suba teel, nañ lekk benn pomme vert.
Kenn ku nekk lekk benn pomme.
Benn vert ku ci bëgg a mucc.
Solution la.
Bu ngoon jotee balaa ngay tëdd nga lekk beneen pomme vert, nga jël xobu laurier.
Waaw.
Nga xëy naan matin soir. Ku ko def da nga mucc ci feebar boobu. Bu fekkee mën nga am geresu gaynde, geresu bar, heure booy dàmpalu bul dem ci massage de, jël sa jabar, boo ko amul nga jël sa rakk wala sa mag mu dàmpal la sa yaram bi. Bu fekkee mën nga ko def un mois par benn mois bu ne benn yoon baax na pour nga mucc sarcopénie.
Waaw.
Ay Lamine.
Waaw.
Taw bu rëy. Ñëpp ak naan nawet bu du baax, nañ moytu de, gis nga.
Waaw.
Fan yee passé dañoo tàmbale woon di def émission man ak yow. Lan may la taw bi teel a démarré, teel a ko Lamine, ana waa Tamba, dégg nga leen?
Waaw.
Fees na dell ci premier taw. Ana waa Touba? Lamine, Dakar ngi jël seen wàllu fan yii. Lamine.
Taw muy ñëw foofu.
Tey la lan, sëñ bi wax leen tey la ban bés?
Tey la jeudi.
Lamine, ci biir.
Tey la mercredi bokk.
Mercredi.
Damaa juum.
Semaine bii ñuy dugg, Dakar dana taw ba banlieue bi yëpp di utu wàllu. Bindal lii.
Bind leen de.
Allahu akbar. Ay Lamine.
Waaw.
Sonko Jomaay. Ah wayo, moom mu jógee sa taw dugg ci Sonko Jomaay. Ñu bëri di am attaque ci réew mii, attaque yi commencé waat. Dégg naa ko sax mu ne nañ bàyyi attaque yi. Ah, attaque yu gën a doy waat te Lamine waxoon naa la ko ay jamono.
Waaw.
Ne la début bu méttee ngi ñëw si ñoom, wax naa la wala waxuma la ko?
Sonko Jomaay.
L'histoire m'a donné raison. Début beneen bu méttee ngi ñëw ak attaque yu doy waar yoo xam ne dana am ci ñoom. Ay Lamine.
Waaw.
Benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom. Ah, ragal naa mu trop tard de, xeex yu bëri yu am si ñoom.
La ilaha
illallah. Koy def séparation bi rek dañuy bëgg xool benn, ñaar, ñetti, ñeent, waaye nañ jóg ut ay nit yu leen ngemb gaaw.
Ñaanal leen.
Ci ay ñaan. Rien n'est trop tard. Ay waay, musique Sénégal ñu war na fi suuf. Mu ne musique sénégalais laa gis ñuy am ay problèmes yu bëree bëri ak ay dossiers yu génn di dugg ci biir ay nit ñoo xam ne ñu rëy la ñu woon te ñu jëkkoon ak ay nit loi wala nit yoo xam ne ay nitu politique lañ ba ñu leen siy woo, am nañu siy dugg prison.
Allahu akbar, maara day taali.
Prison yi.
Prison yan?
Waxoon naa na fees dell. Fees na dell.
ay Luy feesal prison yi, sëñ bi?
Sëñ bi, dama ci gisaat beneen vague bu am doole bi ñëwaat ba may gis sax biir prison bi ay grève yu fay am.
Grève.
Dem naa ba benn, ñaar, ñetti, ñett. Ah, dajji prison di daw di jéem a génn. Ñu di jàpp. Ay waay, lii la la ni prison yi dañ leen dafa tàng jër ran la wax de, tàng jër, fees del, kenn amul foo jaar. Ay waay, Yàlla Yàlla musal prison. Benn, ñaar, ñetti, ñeent. Gis naa ay nit yuy grève ci biir prison bi.
Waaw.
Ay nit yoo xam ne ñu ngi yuuxu ci prison bi pour am wàllu ku leen dimbale. Ran la wax de.
Maara day taali.
Waxati naa de, l'histoire m'a donné raison. Damaa gisaat ay prisonniers yoo xam ne dañuy rëcc. Ah, gis nga benn, ñaar, ñetti, ñeent ñoo xam ne dañuy rëcc. Nañ bëri lu ñuy saraxe ci réew mi jamono ji, réew mi tàng na de. Te ni réew mi na yëngu waa de c'est Lamine.
Waaw.
Ay Lamine.
Waaw.
Nawet bi commencé na bëri ay jee, bëri ay deewu ndaw. Ah, assassin.
Laa ilaaha illallaah.
Viol. Ay Lamine, mu dugg nag ci biir géej gi ay ravage ba ci ay kër ak ay néeg yu bëri yu daanuwaat. Ah Lamine, Touba, Diourbel, Mbacké, Khombole, Dakar, Thiès, Mbour di gën a loru si ndëmb ak Tambacounda, Saint-Louis, Fouta, Kaolack, Fatick.
Waaw.
Maanaam nañ fexe ñuy saraxe lii nawet bi, saraxu nawet benn 111.
111.
Mbuusu glace.
Mbuusu glace.
Ah, xoolal benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom. Labu xale yi nag di gën a bëri. Ay waay Lamine, lii moom tey tàng na di. Lab xale yi lab.
Cee.
Bëccëg xale vacances yi.
Tee leen xale yi.
Ay nañ leen téye 111 mbuusu mburu glace, 111 glace, mbuusu glace ak 2 kilos viande yoo xam ne par maison nañ gaaw def ko. Doy na waar.
Waaw.
Ay Lamine, sëy bu mag nag buy am. Ah, lii dama lu neex.
Sëy bu neex.
Seen petit gàlle la ma wax. Xoolal benn, ñaar, ñetti xale yi seen petit gàlle boo xam ne dañ koy marié ci ñu ñi nga xam ne ñoom nga daan dégg ñuy nekk ci xale jigéen ñi.
Waaw.
Dina am ku ci marié góoru seen petit gàlle, xale bu ndaw buy takk jabar ju ndaw xale. Ah, lii moom neex na di.
Ne raw na neex.
Dina neex de. Ay Lamine, ñuy toogaat tuuti di waa di gis benn séeréer bu mag buy am soxna moom it.
Coow li di reet mu doon comme mbiru Sidi Diop bi. Yaa ngi fàttali ba wax Sidi Diop. L'histoire m'a donné raison. Ah, gis nga ni kii de beneen nit ku siiw la koo xam ne day am musicien buy am jabar ak musicien buy am jëkkër. Gis nga coow li war na xuur ci dëkk bi. Ay Lamine, ñu defaat benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent. Ñu gisaat nag accident yi di ñëwaat ci ay waay, pono oto yi nañ leen di téye.
Oh
Ah, benn, ñaar, ñetti, ñeent, juróom. Daw ba mbëkkante Tambacounda, Thiès, Fatick, diggante boobu Touba. Ah, la grande màggal de Touba des yi gën di bëri foofu. Ah waaye yow Lamine, pono oto yi mun nañ leen téye. Chauffeur yi nañ ut ay kaaraange, ut buy di ko def seen biir oto yi. Politicien bu bees buy génn, ah lii moom da neex la, génn commencé di wax, waaye nag attaques yi mooy tax dañ koy njëkk a woo, mais dañ koy bàyyiwaat. Bu changé wul stratégie ci kanam tuuti ba toog ba élection mën a am mu mën a génn, dina commencé di sànni ay bal tuuti, jafe ci am, waaye bu génnee ñëpp nañ ko coowaat riiraat bàyyi rek day indi comme bàyyi rek Sonko bi day ñëwaat. Meurtre à Dakar.
Mër.
Mbour.
A'uudu billahi min shaytaani rajim.
Tambacounda. Nit ku célèbre bu mag buy décédé, ñëpp di ci waxaat. Ay waay, kii moom ku siiw gi dee na, ñëpp di wax. TikTok yi, ku siiw ku ñëpp xam TikTok muy génn di wax di décédé, ñëpp di toogaat naan lii nan la ma defee. Sëriñ bu mag bu nekk ci réseau yi, ah lii moom lan la nii, ñu jàppoon ko di wax jàpp bi mbiram moom di jógaat, beneen accusation di dalaat ci kawam. Ah, la demee doy waar. Artiste boo xam ne day feebar, ñu koy évacuer bitim réew, muy décédé. Ay Lamine, chirurgie, ah waa chirurgie ñëwaat na di benn, ñaar, ñetti, ñetti, juróom. Am na kenn ku ñu wax naan dana génn, génnul, muy génn di wax. Benn, ñaar, ñett, ay su ko ne, ay su ko ne la dana génn wax.
Leeral.
Leeral mu leer li ko téewoon ba diir bi yëpp mu toog te génnul. Ay Lamine. Benn, ñaar, ñett, ñett. Viol ak agression bi day gën a taqal naa ci vacances. Ah, Tabaski la waxoon mu ñëw. Jeune fille yi nañ téye seen bopp, ëmb dana bëri ren, ëmb.
Allahu akbar.
Ah Lamine, nañ téye seen bopp de. Ay jaalo, ay waay, artiste bu mag buy génn àddina, artiste bu mag boo xam ne bu ancien gloire buy décédé ci biir nawet bi, sëriñ bu mag boo xam ne sëriñ la ci wàllu tarixa di doom soxna di génn àddina, opposition bu bees tàq buy am, politicien bu mag bu ñuy jàpp ci kaso bi. Ñuy gisaat nag mbir muy am ci côté lakk. Ah lakk, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, marché buy lakkaat, ñëpp yuuxu. Ay nañ ñaan ci réew mi. Nit kuy xaru di reyaat boppam, ah nit kuy rey jabaram ak kuy doo ba mu yàgg dañu koy def. Ay Lamine, toog ci ba mu yàgg.
Laa ilaha illallah. Waajal.
Waaw Lamine.
Waaw.
Nawet bi tàng na jër ci kilifa yi.
Loolu lu muy wax.
Kilifa yi, nawet bi tàng na jër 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 jër. Kilifa diine bu mag a mag a mag a mag buy wàcc ci biir nawet bi, àddina bi yëpp di jooy di yuux, ak beneen nitu politique bu mag a mag a mag boo xam ne ah moom nag bu décédé kilifa gi njëkk a décédé ci tarixa yi la de. Baal ma noppi yem foofu. Bu ñu war musicien ba décédé, kilifa politique décédé, ñu toog tuuti nag nit koo xam ne la xalifa la ci côté papaam di génn àddina. Waaw, xalifa la ci côté papaam.
Laa ilaha illallah.
Ah bii moom day naa Lamine, foofu laa yem.
Oh, foofu la yem, waaye foofu la ñuy yem ñun itam, ndax liñ naan fa raay ba yem fa la saxaar ga yem. Moo tax Allô Sénégal fii rek lañ mën a yem ak yéen. Génn nañ leen ko lu yàggul mu def révélation, waaye tey ba mu génnee yeneen i révélation def na ko. Émission bi yaakaar naa neex na leen, ndax yéen a ngi ko doon laaj boobu ba léegi ne sëñ bi faw mu génn, faw mu génn, faw mu génn. Mu ngoog mbokki internet yi, jaajëfal nañu leen, safoo leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.